Mbokkam ndeyum Adji Mass Gueye nga. Yéen ñaar mburu fokk fëriñ. Yow say wax sax duma ko gëm. Adji Mass, Adji Mass ni mu ma ragalee man Soko. Adji Mass ñemew ma man, samay nitu démb xam nañ ma. Adji Mass, xoolal, boo ko joxoon ay milliards du toog di ma duulal. Dina duulal ñépp nag, loolu jikkoom la. Mais Soko mi ci Barcelone, man guy gu daar gi, non, xale yépp maa leen gën a réew. Darajay Rasululaay, maa leen gën a bulleeku aller retour. Adji Mass du ma duulal, dina duulal ñépp. Ñépp nag mën na leen a duulal, sosal leen. Waaye Soko no stress, Soko no stress. Man ku ma xam doo ma yàq. Man ku ma xam xam ni du ma yàq nit, waaye kenn dàqu maa xam ni ñuy yàqee nit. Maa la mën a téye kat sa ndey ci 24 heures. Adji Mass, yow da ngay mujjee dem xaru ji. Xanaa laajte woo ma. Yow ñii xamuñu ma, yow yaa ma xam. Duulaloo ma. Na fi copperet moo bëgg a xolal yokk xar mi karaw di duul. Yow bu dee Adji Mass dafa wax ci Soko lu ñaaw, da ngay génnee preuve yi, génneel audio yi. Yéen amuleen bàmmeelu biir. Gis nga wax bu dofee noppa ya koy dégg daa war a wér. Yow meer bu sa data ba lax, sa copperet di langa tataana fi copperet nga manqué laxle bajo, say rew bëri ci say xàppa yi, nga dem ba torox topp ci TikTok yi naan Adji Mass sama bàjjan la, sama bàjjan. Yéen a bokk deret. Ce qui se semble se ressemble. Say wax kenn waru ko gëm. Yow Tata Nafi, kañ nga am sutura? Yow Tata Nafi, loo xamal nit ci lu ñaaw génnee nga yoole ko. Yow di nga suturaal doomu aadama. Waaye yéen, man damay bëgg a jommee mu damay bëgg a waaru man, wala man temps bi léegi, man temps bi dafa changé. Dama ni sénégalais yi, bu leen nangu ñu leen di manipuler, bu leen nangu géemu showbiz bi di yóbbu seen xel yi. Gis ngeen Nafi Copperet amul bàmmeelu biir. Bu doon Adji Mass Gueye da doon wax ak moom di ko xamal ne ko Soko kat dafa doon tëddee kii di naaru Darmanko, bu doon loolu dañ ko ko wax, da koy enregistré. Xoolal Mimi li mu yor ci Adji Mass, audio yëpp dafa katt ndeyam ci taabal ji. Tegal ci taabal ji, boo yoree tegal, waaye bul toog di duul, bul toog di fen ngir bëgg siw. Yéen siw gi ngeen attaqué baaxul ci yéen. Jigéen ju baax day toog ci pooju ndeyam xaar Yàlla ñëw mu am jëkkër ju baax. Waaye fii ngeen di toog naan man sama data bi, sama copperet bi, noo ko watee nii nga ko. Yéen ñëpp ay caga ngeen. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Jigéen ju baax nekkul ci TikTok bi di ràcc datam di dóor. Ay caga yu porte ay bordel. Ñi Yàlla suturaa la fi ne ak ñi Yàlla weer, ñoom ñëpp a yam. Ay caga lañ. Billahi wallahi wa rabbul kaaba. Jigéen ju baax rus na toog di live di tàpp datam wala muy naan maa ngi sawi. Koo leen ci dégg mu toog yore fit di saaga, di dagg ay saaga ndey, ku ko takk amoo jabar. Ñii ay doomeraam lañ, ñoom ñépp a yam. Amul kii, amul kaa. Jigéen ju baax day am kersa. Yéen amu leen kersa. Yow naka ngay àndeek sa xarit di dar manko ñaata atu Yàlla ngeen ànd ci xaritoo? Ana sincérité? Man ngaa xuloog sa xarit waaye doo yàq sa xarit. Mën nga xuloog sa nit waaye doo ko yàq. Mën nga yàqanteeg sa nit, nga xuloog moom, ngeen daggante ay saaga ndey, waaye am na lu ñaaw loo xamante ni boo dee doomu gor muy daw ci sa yaram, doo ko jël di ko teg ci sa moroomu nawle. Te yow mi koy def xam nga ni li ngay wax ay duul la. Man nan laa mën a kattee man Darmanko mii, nan laa ko mën a kattee man te man ma nekk Barcelone? Yow booy duul Adji Mass dafa mel ni dañ lay may seen. Est-ce que sax yaa ko wax? Waruma la wax dara jamono ji Adji Mass, ndax lu ma la wax nag damay doon naïf, te man damaa comprendre réseaux sociaux mooy lan. Ay at laa ci def.
Bugguma sax di la tooñ, lu ma la wax tooñ la. Aji Tata Nafi coppret, bu dee li ngay wax ci Aji Maas ni moo ko wax ci Darmanko, ni man maa ko tëddee ëmbal ko biiral ko, man duma biiral di bañ, man duma ëmbal di bañ. Waaw, te xanaa sax bu ma doon biiral di bañ, xanaa dinaa jomba nag biiral sama doom jii di Darmanko, mu jekk lool, rafet lool, ay bëtam rafet lool, mu charmante, croustillante, ma koy biiral ba noppi di ko reyloo nit. Man dinaa def loolu? Man Sogo, man sama deret dinaa bañ sama deret. Man Sàppa Gànna Jóob di sama maam, sa maam Gànna Jóob di sama maam, may nelaw ngeen may duulal, may xandoor ngeen nekk ci man di ma waxal lu ñaaw. Man damay toog ba mu yàgg ma ni mais attends, siw metti na. Yéen seen xuloo sama yoon nekku ci. Seen xuloo maa ngi koy seetaan, dama cee neutre parce que xàmmeetuma Sénégalais yi. Soxor nañu, bon nañu, mën nañu yàq nit, mën nañu xaw yi sutura, mën nañu def nit lu ñaaw, mën nañu rey nit. Sénégalais yu bëri dañoo dee ba pare di dox, di doxi seeni ay soxla. Ñépp a dee nañu. Xoolal problème mu Ranz Yango bi, lan moo ko ko yóbbee? Man wax naa guddi, wax naa bëccëg, mais Ranz dafa mel ni jamono ji noppa yi du dégg. Dama koy woo ne ko amoore mun ma naam, ma ne ko damay bañ ñu toroxal la. Man mii, billaahi wallaahi wa tallaahi, jot naa man li ma jot man te mu ne ci man sax gisuma ngeen koy partagé, te pourtant maa ngi ko téye de. Xoolal, partagé wu ma ko, génneewu ma ko. Barki salaatul fatiha, bi ma déggee scandale bi, li ma jàppoon ni moom la ba may woo Ranz di ko moytuloo xuloo TikTok, lii la lay indil, lii la lay yóbbee. Xawi nañ sa sutura, xawi nañ sa sutura, te yaa tooñ sa bopp. Wax fa dëgg Yàlla, duma ci wax de, dama cee maandu, ndax man ay mbiru data jàmbur, ay mbiru koy jàmbur, dama ciy maandu. Dinaa ñëw am lu ma ci leeral bref ci benn 10 minutes. Sénégalais yi ngeen déglu ma, man wakkulil xàq laay topp, wax dëgg rek te Yàlla tax. Man Rox sama nit la, moom mii di soxna sii di Ranz Yango te ñu toroxal ko barki démb. Man sama nit la et je l'aime fort, dama ko bëgg, sama xarit la, te àddina du yàgg mukk ba ma war ko. Waaye Rox sama nit la, sama yaay la. Kooku moom sama yaay la, ndax Roqaye si moo ma jur, te Roqaye si mooy Rox, Roqi Daba mooy Rox. Comprendre ngeen? Kon man damay mal placé wu di ci wax. Bu dee Kaliphone, Kaliphone sama waay la, mais jàppante woon nañ fi, yéen a ngi dégg, juboowaat, sekkat jàmm. Donc bu ko lii dalee, yéenewu ma ko ko, waaye duma ci toog di ci wax lu ñaaw pour di ko ci ñaawal wala di ko ci saboter. Li ko dal mën naa dal góor bu ne. Waaw, góor bu nekk day bëgg a jigéen. Man de bu doon man, saa bu ma ko defee ñi génneel ma, kon xam naa ne moom di ngeen am ay épisodes yu baree bare bari bari. Man yu gën a forox laay wax. Saaga ma ay ndey sax dama koy wax. Man saaga ma ndey, ay maa ngi daanu, yaa ngi saw, booy saw woo ma, ay yooyu yëpp dama koy wax. Man loolu du dara, waaye nit ki war na jël responsable am ci lépp lu muy dugg, ci lépp looy dugg jël ci say responsabilité. Jigéen daa war a am kersa, jigéen daa war a am lu muy jomm. Gis nga visibilité gi ngeen topp nii mooy yàq seen àddina. Ëllëg du ngeen sëy, kenn du ci am jëkkër. Barki Seyduna Muhammad, kenn du ci am jëkkër. Ku ci takk sax da ngay xëy wàcce ko, da ngay xëy wàcc, parce que ay jigéen la ñuy doon yoo xamante ni dañuy tàmm dàgg sante, te góor bëggul kuy dàgg sante ak moom. Seetlu leen li ngeen di def, li ngeen di jaay moo leen di jaay, li ngeen di def mooy wëlbatiku seen kaw, li ngeen di jaay moo leen di jaay. Jigéen moomul toog di dàgg sante ci diggu pénc mi. Lu xew ngeen génn, waaw, kaa bi de maa ko yor, maa koy traité. Yéen kañ ngeen ñëw ci seen réseaux sociaux bi? Yàggu leen fi. Ngeen bëgg a ñëw, bëgg a xëccoo ay géem. Tey data Ranz moo génn, waaye suba data keneen dina génn, ginnaaw waati suba data keneen dina génn. Du man maa koy génnee, waaye TikTok bii ñi ma fi tiimul seen bajo bëriwul. Man damay toog rek ñu may yónnee ay preuve.
Ay preuve moo bëri ci samay téléphone. Barki salaatul fatiha, man li ma yore su ma ko génne woon dóor ko ci taabal ji, benn jigéen dootul xas moroomu jigéenam. Billaahi, ñoom ñëppay jàmba, ñoom ñëppay jàmb. Ku ci jàmbul yaa ngi loqati, ku loqatewul yaa ngi def leneen ak leneen. Ñoom ñëpp dañuy jàmbal góor ñi. Barki Seyduna Muhammad, Yàllaa bëri sutura. Yàlla ne leen dina leen sutural, yéen ngeen xawil seen bopp seeni sutura. Waa ay ca rek, affronté leen ko rek, affronté leen ko. Dégg ngeen kaaw Adji Mass bi nag, ndax daf maa fenal ci Darmanko wala fenaluma ci Darmanko, man Soko manuma cee xuus di ci sori, mënuma cee xuus di ci yàgg, ndax jotuma preuve. Te Nafi Kan duulkat la, du ku may jox confiance, ndax fii laa nekkoon ànd ak moom, mu war ma trahir ma, di ma saaga ndey, di ma yàq. Te Nafi Kan man rek la bëgg, moom daf ma fan, moom samay rawaan da koo neex, moom daf ma bëgg, daf ma bëgg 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 ba xam àndul ak sagoom ci man. Mais ku daqaar ndeyam la, meer bu toj data ndeyam la, borom data bu lax bi te am bee jaaw maaseeg Faatu Lawbe jamono. Yow meer, damal nga toog. Yéen meer yu lax yi, lu ngeen di wut ci TikTok bii? Si ay xale fi ne, meer yi dem leen summeeku, ngeen sol seeni mbabal te tëdd di te bàyyi TikTok bii ak gone yi. Lii rafetul de, lii ñaaw na. Ku leen ko waxul da leen ragal. Yéen jigéenu TikTok yi, kenn baaxu ci kenn nag. Amul dañuy gënale kii naan kee moo gën kee, ñoom ñëpp a yam, kenn baaxu ci. Ndax jigéen ju baax ruus na toog di live. Yow looy wax? Buñ ne la waxal, lan ngay wax? Koo xamante ne la wax demal nga, demal nga sëyi ji, looy toog di wax? Xoolal na fi mu may woo, doomu xaraab ji. Yaa dugg ci sama gàdd, gëj naa wax say wax, meer bu lax bi.
Damay opéré sa tuuru nday léegi de, damay katt kattee sa indama tuufu saraf nday léegi, damay jël sa Katt ko de.
Wuy ma, wuy ma. Wuy ma, wuy ma. Waa meer, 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 may ma.
Sa jëw nday.
Waa déglu ma.
Ku ko jur ndayam sa jëw.
Waa déglu ma meer, yow say saaga dama ko belendee, déglul rek tuuti.
Sa yaay bu xomaat sa tuunu nday nga toog sa yamba ba katt sa tuunu nday ma kaa.
Ñëpp lay sosal, mook Aji Maasa yam, ñoo bokk ndey ak baay, ay dooweraam lañ. Dag maa namoon, doomu xaj. Xam nga ni gëj naa jël sa appel. Wuy ma fii, bul pokoleeru nag, man message laa la jàllale. Ñëwal ak say preuve, ñëwal nga tegal ma preuve yi.
Damay opéré sa tuunu nday de.
Te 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 Waa tey lu tax lekkoo copperet?
Doomaraam bi.
Yow tey lekkoo copperet?
Boo ma kaawatee ma tepp sa.
Kaawu ma la, man aw ma sa jot di la kaa.
Yaa ma saaga nday. Man ngay saaga.
Dama la doon nuyu dong.
Waaw, man tam maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Noo def, yaa ngi si jàmm?
Nday, maa ngi lay ziyaar. Soko sa dëggaw nday, maa ngi lay nuyu bu baax. Soko no stress, borom xuuri xomaat yi.
Wuy ma nag, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Maa ngi lay nuyu di la déggee.
Nafi Nafi Xomaatul nag, waxal dëgg rek nag, xomaatul nag, bul ba yàq nag.
Doomaraam. Sa xuur yi daa xomaat benn bi, sa benn xuur bi daa fee.
Waaw, waxuma loolu. Nafi kat, xam nga day yomb. Ku ne xam na ne Adji Mass yàqkatu der la, day wër di toroxal nit ñi, di fen.
Sama bàjjen ba, xam nga ne sama bàjjen la.
Ma xam loolu moo tax nga mën a duul. Nafi sa bàjjen la.
Waaw, héritage la.
Héritage duul ngeen def. Waa léegi.
Fenkat nga yow, duulkat nga, ndax yaa ngi may toog di ma duulal. Yaay suñu baay, yaa ñu formé.
D'accord, léegi Nafi, nga ni yow kii moo ne man maa biiral naaru Darmanko. En tant que jigéen, yow nga taxaw di yàq sa moromu jigéen. Yow boo demee ba di ko wax, waroon nga génnee audio.
Soko, dama bëgg nga déglu ma. Boo fàttee, boo fàttali ko, y a quelques mois, yaa ngi may déglu.
Yow rek laay déglu.
Quelques mois bàyyi woon naa la audio.
Waaw.
Waxoon la ci kaawu Maam Ndiaye Savon bi.
Waaw, loolu moom amoon na audio.
Adji Mass Gueye moo liggéey maam.
Waaw.
Te audio yooyu noonu Mimi génnee na ko. Xam nga loolu am naa raison. Te dama leen waxoon ne
Ana léegi ana sama audio man ak Darmanko, sunu audio.
Yow bàyyi woon naa la audio sax, yaa ngi koy fàttaliku, bàyyi woon naa la audio.
Boobu am na.
Adji Mass musuma ko enregistré, sama mbokk la. Ku ma mënti woo ci àdduna dama lay enregistré, mais sama deret la, moo tax musuma koo enregistré. Lu ma waxoon démb dama koy waxaat mu leer, soo ko nga dégg.
Mais juum nga de, juum nga de, juum nga, juum nga de. Yaa ngi fàttaliku bi Fatou Lawbe lekkee xaalisu xale bu jigéen boobu nga ma présenté woon, Mimi, dañ koy wax buri.
Waaw.
Buri woo Fatou Lawbe di wax ak moom, Fatou Lawbe taxaw di jooy, di saraxu Mimi. Loolu enregistré woo ko, enregistré boobu yow yore woo ko, yow yore woo ko.
Déedéet, yow yaa ko
Waaw, te ba léegi génneewu ma ko. Te xam nga ni loolu su ma ko génnee, li yàqu dina bari.
Mais loolu noonu, loolu kaa la.
Kaa bu rëy la, man fin du monde laay xaar.
Woon dugal la ci biir appel bi, doomaraam bi, yaa ma trahir.
Nan laa la trahir? Yow da nga bëgg lu yomb nag.
Yaa ma woo.
Fifi.
Soko kaa bi.
Nan laa la waree?
Sama kaa la woon. Ma ànd ceeg yow ñu geer ko.
Waaw. Waaw.
Soko nga ne ma bu may taal live dinaa la woo.
Waaw.
Soko nga taal live woo ma.
Waaw, mais sama yaram moo tàng, ma fàtte la woo. Yow lii jar na saaga sa nit.
Danga maa trahir.
Trahiruma la waaye yow tamit.
Yow suñu xaritoo kan moo war? Yow yaa
Non, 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 yow ñëwoo xaritoo normalement, da nga ñëw mel ni ku ma nobaale. Te man jigéen bu ma nobee te nobu ma ko, dama koy sori, may ko espace. Man du ma nobanteeg benn mère bu lax. Yow ngay mère bu lax.
Sa ndey boo ma duulalee de.
Yow ngay mère bu lax rek.
Man ma nopp sa yaay di la nopp. Nan laa mun a nopp yaay nopp doom? Damay doxaan sa ndey de.
Kon nag Mama Rox.
Damay duulal. Man nopp sa yaay. Damaa mën a nopp sa yaay nobaale la. Doomu xaj.
Waa léegi man lan laa la def lu ñaaw ba tax nga may laay fal di ma saaga ndey di acharné wu?
Danga maa war.
Yow nga nob ma, nobu ma la. Xol mooy bëgg. Xolay bëgg, bëgguma la Nafi.
Ñaar guerre ko ba pare, déglu rek, déglu rek. Dañoo ànd guerre bi, guerre ko ba pare. Ndam bi génn. Soko yow nga jël ndam bi dem taal sa bàyyi ba may nelaw. Te waxoon naa la ko, bu may nelaw yee ma. Soko nga bàyyi ba may nelaw, Soko nga dem taal. Féete sa victoire.
Waaw, parce que man maa am ndam. Yow da nga jël kaa bi, mënoo ci dara, nga paas ma kaa bi. Ma doxal kaa bi ba am ci résultat, ñu tëj nday Fatou Lawbe di doomu Fatou Lawbe, ma jël ndam, du ma victoire.
Soko ma wax la kaa bi. Soko ma wax la yow kaa bi ñaata yoon nga ci kaa? Ñetti yoon. Soko kaa boobu noonu ñetti yoon, man kaa naa si 2 mois.
Yow nga kaa 2 mois, man ma kaa ñetti yoon rek am résultat. Am résultat, maa am ndam li kay. Waaye waroo cee mer. Waroo cee mer.
Da ngaa fàtte, da ngaa demoon vacances bi.
Waaw.
Dangay duul, da nga maa trahir. Kan moo la dugal ci affaire bi ak Fatou Lawbe du man? Ku la dugal?
Mimi moo ma dugal de, Mimi, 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 Mimi moo ma dugal. Buri.
Seydina Mohamed, man maa la dugal ci biir appel bi. Duulkat.
Waa léegi yow lan moo la metti? Yow li la metti waxoo ko. Xam nga lu la metti yow? 1 million ya ma Mimi may, nga bëggoon ma mosal la ci, mosalu ma la ci. Loolu moo la merloo, waxoo wax ji. Ma ni 1 million ba génnoon Mimi teralee ma ko, ma lekk ko te mayu ma la ci, moo la metti. Looloo la metti woon.
Soko, barki Sëriñ Fallou Mbacke, Mimi maa ko wax mu jox la 1 million yi.
Waxoo ko ko, Mimi moo ma bëggal boppam rek, bëggoon ma ko may. Bu doon yow rek du ma ko lekk de.
Yor naa audio bi de.
Waa te après nga yónnee ma ko WhatsApp.
Audio bi, barki Seydina Mohamed, maa ne Mimi joxal Soko 1 million yi. Mun ma Nafika lan laa lay fay? Ma ne ko boo julee ñaanal ma. Barki Sëriñ Fallou.
Foofu nga daanoo nag, mu julli ñaanal la nga mer. Nga mer.
Non, xam nga tax ma mer? Yow lii daal.
Mais nañ revenir ci cas bi, loolu kaa la, damay bàyyi ba am jot.
Yow Soko.
Bàyyil foofu.
Feetu victoire bi te woowoo ma. Salito moo ma woo. Loolu laa la meree nag, di saaga sa ndey matin, midi, soir, doomaraam. Waa léegi tey la laa la def ba nga may saaga?
Non, parce que yow da nga génn nga ni Adji Mass moo la woo, xamal la ni Soko maanaam da doon tëddee Darmanko. Lii sax daf ma diis man.
Ko sa caga la woon, loolu la wax, waxul tëddee de.
Sama caga.
Man nu mu ko waxee rek laa ko waxee.
Mais man maa ngi Barcelone, kañ laa gëj Sénégal?
Ah, man lu ma ci xam, man démb laay doog a xam ne yow kii bu soo leen gisante.
Mësuñoo gisante, xoolal, du ay foode. Mësumaa raay nii Darmanko teg ko loxo nii, masul am. Adji Mass a mën a duul rek.
Xaw ma si dara, mais Soko mbir yi génn guñu, am na yu des yu
Wala yow yaa mën a duul. Lan moo tax Mimi teg ay preuve, yow tegoo preuve? Ana say preuve?
Yaa ma dàq duul.
Saaga rek lay def, saaga rek, xaste, saaga.
Duul kat bee tax nga toog nii sol say lunette, tàngoor bi jot nga waroon jël say xuur.
Waa léegi waxuma loolu, yow loo ma bëggee yow? Yow loo tax nga bëgg ma? Yow bu may saaga sa ndey danga ma bëgg. Yaa ngi dégg? Bu ma la sànnee ca àll ba danga may woo, dangay message. Yow na nga dégganteeg Soko. Lan moo tax yow nga bëgg ma yow?
Nga ñàkk ndayam. Ah, yaa tey moom yaa ma tooñ moom, tey moom yaa xëy di ma saaga.
Non, man waxuma loolu. Man à part ay saaga yi may saaga, yow ban sentiment amour nga am ci man? Ban amour nga am ci man, Nafi Kane?
Woo la téléphone, fat téléphone ndey.
Non, waxuma loolu.
Waaw.
Yow ban genre mbëggeel nga ma bëggee?
Mbëggeel mooy man Soko dama laa xam ba di la bëgg. Dama nga nekk benn doomu raam duulkat warkat. Fat téléphone ndayam, bu la neexee tux say yàmba. Bu la neexee.
Yaa ngi may yàq de. Man xaw ma sax tux cigarette bay tux yàmba.
Ah, doomaraam bi. Yow Soko, man bu ma xaritoog yow, yow dañuy guerre. Soko man yow dañuy xuloo, dañuy juboo si suba, ngoon gi ñu xeex. Ah Soko, man ak yow mënuñoo nekk xarit. Déjà man damaa bipolaire, yow da ngaa réew.
Non, yow boo wàññee sa crabe yi ngay crabe rek, da ngay tux di crabe di naan ak dem ji yi ngay jël moo lay jàpp. Dem ji xaaral ma kattal sa ndey ci biti, doomu xaraam ji, wax lu ñaaw rek nga man. Kattal sa ndey fële. Jubóowatuma yow, duma jubóog yow, duma maslaak yow. Ku daqaar sa ndey nga, ku toj sa data ndey nga yow, Tata Nafi Copperet, mère bu ñàkk fayda bi. Sa bunu xar-xaru bun bi sax am na karaw yu ñuul. Nga katta sa ndey di saaga sama yaay lu ñaaw. Léegi gars yi, Adji Mass Gueye traître la, woorkat la. Dégg naa nag sama yaay da doon jooy ci TikTok bi. Mama Rox, démb nee naa, ne woon naa la, boo paree ci live boobu na nga ma woo ñu waxtaan, parce que bi nga duggee man comprendre ma lan moo xew. Anita laa laaj, Anita bëggul wax ak man, di fay sama micro. Ma saaga digg la fal ndeyu Anita, caga caga Alexis Thiam boobu doon katt, moo Jessica la doon katt, ñuy def trio trio ci espagnol, muy katt Jessica di kattaale Anita. Anita moomu laa dugg ci live fam, fekk fa Roxu. Anita di pokoleeru, di wax, di yuuxu naan: "Waaw Rox, waroo jooy, looy jooy, looy jooy, looy jooy, looy jooy, li jooy rek." Roxu dugg ca live ba rek, ma dugg ca live ba, ndax bëgguma lu naqari sama yaay. Lii nag du dama lay yedd, yaay booy, mais dama lay dolli rek. Bu ëllëgee boo demee bay live ba nar a toog di jooy, na nga fay sa téléphone nga jooy ci biti. Bul jooy ci kanamu say soppe, bul jooyati ci kanamu say noon, bul jooyati ci diggu pénc mi. Loolu baaxul, loolu moom baaxul. Bu la leeree ni mënoo supporter ay xas, ay wax yu ñaaw, mënoo ko, sa xol dëgërul, Mama Roxu, reculel. Yaa ngi dégg, nga def say ambiance, fël-fëlaale, bañ a waxati ci nit, bañ a waxati ci kenn, parce que fii ñoom boo leen waxee dañuy génn wax wax la. Comprendre nga? Bëgguma ngay jooy. Boo fekkee dëgëroo ci côté boobu, gars yi lu ñaaw la ñu mën de wax lu ñaaw. Tim moom neex na trop, ñu naan laan waaw, yow la ñuy jàppale, te effectivement yow la ñuy jàppale, waaye saaga yu ñaaw yi ak xas yu ñaaw yi ak wax yu torox yi, loolu après ci yow lay metti. Ku sañoon sa yaay kenn du ko saaga. Man mii sax bëgguma ñuy saaga sama yaay. Man bu ñuy saaga sama yaay damay mer, mais du ma wax, du ma jooy fii, mais damay am lu ma naqari, je te le jure. Am Adamo li mu gën a bañ ci àddunaam mooy nga saaga mère Selbé Ndom. Mais doom yépp dañoo bëgg seen yaay, doom yépp dañu am yërmande ci seen ndey. Ku sañoon sa yaay, même bu dee bandi sax, doo bëgg ku ko wax. Donc boo bañee kuy lay saaga di acharné wu, bul dugg ci yenn dimension yi. Toogal nga géem sa géem, kaf sa kaf, foo sa foo. Sénégalais yi bëgg nañ la ba pare, Rox. Sénégalais yi bëgg na la ba pare. Man nag li ma la war a wax du fii laa la koy waxee, man ci WhatsApp laa la koy waxee, te wax naa la lépp daanaka. Jigéen nga, jàmbaar nga, femme battante nga, waaye njuumte du wees. Réseaux sociaux bii lu ñaaw rekk fi am, lu ñaaw kese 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 moo fi am. Li ma gis ngeen tëgg ko ci diggante yow ak Kaliphone ak Ranz, man de damaa yéem, même bu dee ay foo la, parce que nag déglu naa kaa bi, topp naa ko, damay neutre rek. Waaye li ma dégg, Ranz moo njëkk a jug ngir tegal dil Mama Roxu. Loolu laa njëkk a dégg. Ci biir loolu bal bi tourné, ñu génnee ayibu Ranz Yango, kale ko enregistré, enregistré wu ko. Côté boobu yëpp man dama ciy maandu, du ragal de, respect la, parce que li ko dal nii man daloon na ma fi. Mu maandu ci, waxu ci lu ñaaw ba tey, ñaawalewul, deful dara. Kon ñoom ñii ñëpp samay nit lañ, waaye am na loo xamante ni rafetul. Góor ak jigéen di wéet di waxtaanee Data jàmbur pour jaay koog yooyu noonu, dama koy jënd bi. Image boobu dafa am lu muy yàq ci sa carrière yow Roxu, day am lu muy def ci sa carrière yow Kaliphone. Yéen ñaar ñëpp da ngeen koy réccu ëllëg, vous allez vous regretter de ça. Moom Ranz Yango aussi mu jug uniquement ngir toroxal sama yaay Rox. Loolu karma bi moo wëlbatiku dal ko, ndax olof day wax naan yéen a néeg la borom a cay fanaan. Kon mu ngi mel ni yéen a ngi yàqante seen biir, kii yàq kii, kii yàq kee, kee yàq kële. Ñun nag dañoo maandu toog di seetaan, ndax àddina what goes around comes around. Def lu ñaaw baaxul. Ala kulli alin, Yàlla sunu boroom, même su boroom mënul fayu, sunu boroom day fayul gor si ñu tooñ, te wax dëgg Yàlla amul doole fayu. Kon ñuy bàyyi xel loolu. Xoolal ma dof bi tamit moom Anita mi. Gis nga yow def nga ma lu ma gën a naqari keroog démb ci laay sa live bi, Rox su yéeg fa nga mel ni ku ma xamatul, jàpp sama micro bi di ko mité. Yow Anita, yow laay waxal.
Anita da ngaa jaawale de.
Ah, du Anita? Ah, ok.
Non, non.
Dama juum, Anita bi laa gis rek, dama ko jaawale, dama ko jaawale. Ah, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Nga ne lan yow?
Dama ne yaa ngi juum.
Lan laa juum? Non, man traité wu ma kaa bi de, damay seetaan di wax sama gis-gis ak ni ma ko jàngee.
Proposé Ramz ne ko kaa ñu teg deal, kaa ñu teg deal Roxu. Ramz bañ bañ au début ba ci yàgg mu soog a nangu. Californie ci idée bi si Californie la jóge. Ak dëgg. Idée bi si Californie, dégluwaatu audio, Californie moo ko ne kaa ñu teg deal, Ramz ne ko non.
Mais bu nee ko kaa ñu teg deal, ñu def deal boobu, moom Ranz mu ni ko maa bañ, man jigéen laa.
Waxoon na ko maa bañ. Mais
Déglul, déglul. Californie.
Koo teg force.
Californie waru woon woo Ranz di teg ak moom deal, ne ko nañu dem ñu deal Rox. Ñoom ñëpp ku ci nekk def nga loo warul def. Amul kii, amul kaa. Ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom def nga sa moroom loo xamante ni waroo ko def. Voilà.
Ñëpp ils sont tous responsables.
Moo tax ñoom ñëpp boo xoolee ñoom ñëpp am nañu problème, parce que ku ci nekk la nga doon nëbbatu, la nga daan def di ko làq di ko nëbb, Yàlla sunu borom feeñal na ko.
C'est ça, mais man li ma d'accordul mooy le fait que ñu bëgg a jékki ne Ramz moo njëkk a jël am idée ne nañ teg deal Rox. Non, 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 Californie moo indi idée bi ci moom, moom tam dafa jaaxle woon mu nangu.
Mais pourquoi mu nangu?
Ah, xam naa dafa jaaxle, dafa wóolu woon Californie.
Léegi Rox moom tamit sama yaay la, bëgg naa ko trop, mais pourquoi muy nangu di waxtaan di waxaale ci taatu jigéen? Xam nga tamit vraiment man damay mal placé. Man sujet bi mënuma ci dugg parce que bëgguma sax sama yaay Rox di ma mere, parce que dama ko bëgg.
Ba pare Californie ñu bëgg a jël lépp nag, Californie ñu def ko innocent ci affaire bi, te alors Californie moo tëgg lépp bëgg a delluwaat nekkaat xaritu Rox pour lan?
Tu vois?
Te Californie bu ay pexeem antu woon laa la wax tey jii nii du ànd ak Rox. Bu amoon lu mu bëgg, bu ko Ramz deful woon dara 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 tey jii nii, bu ko Ramz deful woon dara du génne audio yi, moo day ànd ak moom nekk xarit, dañu waxante dëgg. Donc Rox moo war a muus ànd ak xelam jël Californie bii nii dëgg la comme génne na nii, même lu muy bañ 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 Ramz, lu muy nekk noonam noonam yëpp du tax Californie ma jox ko raison, ndax lii mu def nii nii tey jii bu amoon dara ci Rox du demee nii.
Mais Californie tamit def nañ ko, parce que man dégg naa benn audio, dégg naa benn audio ci moom. Kan moo génnee audio bi? Parce que nee naa la ki nga Yàlla booleel ngeen séqante ay teraanga, waru leen a yàqante. Maa leen man maa gën a bandi kuy bandi, mais duma ànd ak jigéen pare di ko weer. Waaye jigéen bu ma weer ma weer la nag, man ku ma yàq ma yàq la.
Da ngeen àndoon ba mu naqari.
Waaw.
Te woo leen jàpp sa ñaamur.
Mais xam nga lu dul yoon muy yow di Ranz di Roxu di keneen ak keneen. Gis nga jigéen da ngeen ne war a xam ne ay jigéen ngeen. Li jig góor jigul jigéen. Ay li jig góor jigul jigéen de.
Dëgg la de.
Góor ay dambalam sax mën naa génn mu xëy suba dem takki jabar, parce que jigéen day toog ñu fekk ko takk ko, waaye góor mooy dem takki. Moo tax góor mën na toog mu ni kañ laay am jabar, waaye jigéen sañul toog ne suba laay am jëkkër.
Dëgg la.
Te TikTok bii ku fi say taat génn ba pare, mais après yow sa li des sa vie daanaka day yàqu.
Ah, day yàqu moom.
Day yàqu, ngay góor ngay jigéen, mais góor moo tane jigéen. May ma ma jël góor a mbaay sama waa ji móoru mi ci Ndar moo kattoon aji maas gëy Gora Mbaye Móoru mi ci Ndar.
Ay kattal nday waay, saaga yi may saaga ci.
Móoru mi ci waale. Ah, yow nga may saaga, ma lay saaga. Saaga kay du dara ci ñun ñaar, sunu ànd yàgg na.
Waaw, mais ni nga ma téye ci biir TikTok bi di ma saaga Soko, boy boy boy, Nday Mbaye di ma woo, sama doom di ma ko wax.
Ma ne la Móoru mi ci Ndar.
Nday Mbaye naan ma Soko boy, papa góor Soko lay saaga. Nday Mbaye sa doom la boy.
Waaw, yaay bàyyu Ndoy Mbaye séeri mami. Ana mami? Yow amoo, amatoo jabar, mami rek lañ la mayoon.
Boy, kattal sa lafal nday nga naan ma ay mami.
Mais yaa ngi may saaga, yow artiste nga Sénégal, dañ lay jëli de góora.
Bàyyil di ma saaga.
Góora, boo fayoo, déglu ma fii. Procureur mu ngi dégg nga may saaga nday, te procureur da lay jëli tëj la. Góora, yow miinoo kaso, xamoo kaso, mosoo dugg kaso yow. Bu la dara jaral lii.
Waaw, yow fan nga ne da ngay live xanaa?
Laay fu ma nii de. Xam nga lu ma Aji Maas wax? Waxal.
Waaw.
Nee na man maa kat nday asu saaliw, maanaam darmanko, man maa ko biiral ba noppi yàq biir bi.
Waaw.
Aji Maas lii la ma waxal.
Mu ne la yaa.
Nee na maa kat darmanko ba mu biir, ma yàqaloo ko biir bi.
Kooku.
Darmanko mooy xaritu Aji Maas Gueye la.
Soko, su ma paree naa la woo.
Non, defal nànk. Yow yaa ngi fàttaliku. Eh Gora Mbaye, damay ubbi sa lëfal nday de. Liggéey bañ ma laaj la ko, dinaa la ko laaj de. Ku la naxa kat lëfal nday ndaw la koy laaj. Du yaa ma woo, dinaa la ko laaj, dinaa la ko laaj. Kon day mel ni damay fen. Kii ma doon ma ni dinaa la ko laaj, dama ni la.
Waaw.
Danga may woo wax sa soxla ba pare coupé, doo ma déglu.
Non, dama
Gora Mbaye, yow yaa ma waxoon bi ma ñëwee Sénégal, maag yow fu ne ànd nañ fa. Yaa ma waxoon ne ma Aji Maas Gueye, Aji Maas Gueye tëddee nga ko. Yaa ma wax ni nga kattee Aji Maas. Yaa ma ko waxoon. Am na wala amul? Weddi ko, nee ma li ngay wax amul, jaru ngay coupé. Gora Mbaye ngi nii, woykat bu tuuti bii moo doon tëddee Aji Maas Gueye, barki salaatul fatiha. Gora Mbaye, Ma ne waa léegi fay naa micro bi lenn rek.
Dugal ci sa affaire yooyu.
Waa léegi fay naa micro bi, déglu ma fii. Fay naa micro bi. Dama ne la yow yaa ma waxoon ni nga doon kattee Aji Maas Gueye sama vacance bu passé bii. Yaa ngi fàttali.
Loolu bañ koy kattal sa nday, bàyyi may booy di ma.
Mais yaa ma ko waxoon, yaa ma waxoon tëddee nga Aji Maas ku yomba la. Mais am na wala amul? Waat ko, bul saaga, waatal rek.
Soko, Soko, dama toog ak ay nit booy bàyyi.
Damay wax maag yow la ñu defoon maris de Ak xale bañ fa invité woon.
Booy non.
Damay wax de, boo leeralul lii ma kattandayu lële.
Barki Serigne Touba Mbacke, loolu sax laa bëgg nga wax.
Ah, loolu du ma ko wax, loolu du ma ko wax. Ah, dama lay napp, xoolal, dama lay napp, dama lay napp.
Maag yow ko dund boo ko.
Maris moom lañ fa def moom ak xale boobu du ma ko wax. Dama lay napp nii, mais xoolal, dama lay ñaan sa diggante ak sa borom rek, ku dee ak sa bàmmeel. Yow tëddee nga Aji Maas Gueye, ñëw di ma ko nettali, yaa ma ko nettali, may sa doomu ndey.
Merci. Waa eggali sa laaj, nekk ci jàmm, bàyyi li ngay
Nga ni ma Aji Maas noonu la yombee tëddee, yaa ma ko waxoon. Ak góor doo wax kii mooy Gora Mbaye moo kat Aji Maas Gueye du ko weddi. Billaahi wallaahi watallaahi, Aji Maas Gueye taxi maan yi dañ ko doon tëddee. Day jël taxi te du fay, du fay, day maccal kooyu borom taxi bi. Loolu mooy fayam. Aji Maas Gueye moo gën a bon ci ku Yàlla sàkk. Day tëdd ak góor, di tëdd ak jigéen. Gora Mbaye nii ma coupé téléphone léegi moo doon katt Aji Maas Gueye, di ma wax ni mu ko kattee. Ma ne ko moytul data boobu, ndax Aji Maas dafa infection, foo ko gis day toog di wokkatu. Am na vidéo bu mu àndoon nag aji borom Thiès toog, Mami Diallo naan nii, xoolal Aji Maas di wokk bajo bi nii. Vidéo bi na ngeen ko tef nii, na ngeen ko taf après bu ngeen daggee vidéo bi fi Aji Maas di wokkee data bi. Data bi dafa infecté. Nit ku bon la, nit ku yées la, nit la koo xamante ni ku soxor la. Mais j'ai un peu fatigué quoi, mais faw ma eggali TikTok bi. Ah, day yàq seen dund, yàq seen àdduna. Barki Seydina Mohamed, bu ko yàqul tey da koy yàq ëllëg. Gis nga vidéo Roxy yi, astafurlah, vidéo Ranzi Yango yi, man boog bi ma si commencé jot mat na 2 ans. Saa bu ma jotee vidéo li ma yor ëpp na ñaar, ëpp na ñett, ëpp na ñeent. Barki alxuraanu karim, nit ku baax laa, ko am sutura laa, ku am bàmmeelu biir. Te ñi ma koy yónnee xaw ma leen. Ma woo Yango, avisé ko ne ko bul dugg ci xeexu TikTok, ndax xeexu TikTok mën na provoquer ñi ngay xeexal ba ñu génnee say ayib. Ma koy conseillé, mais Ranz déggul. Su ma waxee ba pare mënuma ok, Dinaa ko def amoore. Ma ne ko d'accord. Ma tourné waat, gisaat muy attaqué waat, gisaat muy xasaat. Ba léegi nii maa ngi ko gis, génnee nañ affaire yi, waaye teewul maanaam Ramz mu ngi génn di wax, di wax, di gën a xuloo. Moytul bala muy gën a gën a ñaaw. Ba tey am na loo xamante ni nit ñi gisaguñ ko, yegseeguñ te Yàlla buñ ci jot, Yàlla buñ ko gis. Continuer sa jaay, amoore, continuer sa jaay te nga génn ci xeex bi. Lii baaxul, lii da leen yàq. Génn leen ci lii, génn leen ci lii, lii baaxul. Billaahi wallahi taalaay, boo continuer mën na gën a ñaaw, mën na gën a ñaaw. Nit moomul boppam.
Mais yàq.
Xoolal, nit moomul boppam, nit sàkkul boppam. Nit moomul boppam, nit sàkkul boppam. Koo fi gis am nga passé, koo fi gis am nga loo defoon démb ak barki démb. Faites attention ce que vous faites.
Lan mooy?
Li leen di toroxal, yéen a koy teg seen bopp. Nañ waxante dëgg, moytu leen waxante bi, moytu leen yenn provocation yi. Bu fekkee yow leer na la ni yow am nga ay affaire yoo def ak nit, nit yi di ko jël di ko partager, wóorul quoi. Te lii kenn ñaanalu ko kenn. Maa ngi lay masawu, di la masawu bu baax, di la soutenir. Muy tey muy suba, sama xarit ngay doon, sama amoore ngay doon, te barki Seydina Muhammad dara du ko yàq. Xanaa yow nga yàq ko, mais xam nga ni li nga dekkee nii du sa cër. Boo toogoon ci TikTok bi, toog di jaay, yam ci say sëfëg yooyu, gëm naa ne kenn du génnee sa dara. Gëm naa ko parce que li nga jàmb noonu, xale yi jigéen yi fi nekk ñëppay jàmb te dara lañ génnewul ci ñoom. Génnewuñ ci ñoom dara parce que ñoom xuloowuñu. Xuloo TikTok dalay yokkal ay noon, te noon baaxul. Ramz, il n'a jamais trop tard. Reculer nga nekk ci sa yoon, continuer la nga doon def, te moytu ñii, te moytu yii. Doomu gor moomul yenn yi de. Am na yoo xamante ni doomu gor moomu ko. Man nekkuma fii naan Rox moo tooñ, wala Kaliphone moo tooñ, wala Adamo moo tooñ, wala Ramz moo tooñ. En tout cas nit day xam boppam. Manuma sori ci wax ji nag, maa ngi leen di dugal ku ci nekk boo ci amee loo ci sànni rek nga ñeen ngeen gën a waxtaan ak man, ndax man damaa sonn. Namoon naa leen nag, waaw, namoon naa leen. 2 semaines a ngi nii laay fu ma woon, waaye namoon naa leen trop. Nu ngeen defa defa def waay. Kii du Joor, sama amoore, mu ngi noonu ci ligne bi. Joor Jéy borom Paris. Joor, Joor de, xam naa cette fois-ci moom, est-ce que du mën a takk rek nga noppalu, takk la benn yoon. Dégg naa sëy ba tasati na. Sëy Joor sama amoore. Joor de, ku ko takk ku dul soko doo ko yore. Joor li mu bëgg man rek maa ko xam ci góor. Mënul sëy kenn, man rek la mën a sëyal Joor. Joor de, keneen ku ko takk ku dul soko, booy xëy di jël say dàll la doo ko tey. Joor dafa kari ñoo saa, dafa bëgg ku koy raay, di ko fóon, di ko may attention, yooyu rek la bëgg. Ba pare ji koy buur la yor, day bëgg nga koy bësal ay tànkam, di def ay yëf ak ay yoo xamante ne mënu ma ko tudd fii. Waaw, jigéen daal am na loo xamante ni jigéen moomu ko. Jigéen da ngay suturaal sa bopp. Mais aji maas duul ngaa duula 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 duul ba kenn xàmmeetu la. Aji, aji fen ngaa fen ba ndurootoo nit. Maam Njaay Savon nga duulal ko, Fanta Mbuub nga duulal ko, Njaal Buub ak Jaal Caam yaa ko fenal, yore say audio foo dem bàyyi ko fa. Yow doo gor, yow aji doo gor, doo garmi. Mami Jàllo sax danga ko sosal, fenal ko. Man damaa rus lii, c'est honteux. Xoolal, man damaa rus. Non, je suis désolé. Sunu jeune sénégalais yi, booy, ñun rek ñooy jël xeexu ay data, ay xeexu ween, ay xeexu cus. Mais c'est quoi ce bordel quoi? Vraiment, vraiment, des na tuuti di nga bëgg ku la ubbil data jàmbal la ko mu të dara jee Rasulullah. Ah, mais lii metti na quand même. Ñun jigéen ñi la ñu am vraiment. Ah waay waay, jigéen ni mu neexee, léeg-léeg nga wàcc liggéey sonn nii rek, am ci boo dégganteel nga Yàlla boole la ak moom, ngeen am confiance. Ah Dior, maa ngi nii damay woo Dior Dieye appel vidéo, ñuy waxtaan di def suñuy yëf. Ah, te bal tàkkul jaasi jugul. Ah, Maag Joor xeex nañu 40 ans.
Wuyu ma, xam nga laa la yëgal.
Masuma ko génneel le motif. 40 ans maag moom xeex nañu.
Wuyu ma, man da nga amul lomotif boo may génneel ndax man jàmbaluma kenn. Man jàmbaluma kenn man.
Ah, jàmbaloo ma nag, waaye Woo nga ma nag, woo nga ma nag.
Déglu ma. Dama wuyu ma, déglu ma, déglu ma. Xam nga nit ñi keroog fii laa yéeg ñuy waxtaan ñu dagg ko.
Dama ko bëgg.
Man damaa jàmbalul benn góor.
Waaw.
Waaw, man sama jàmb moom kenn moo ko mën a génne muy Jeng Saale, te xam naa ne du ko génne. Te man sama sëy bi, waaw, sama sëy bi nga wax dafa tas, bul ma tojal de.
Jeng Saale way ne.
Yaa ngi dégg? Maa ngi sëy lu neex di man maa mel.
Di ko Da ngaa juboo waat.
Wuyu ma, man maa bëgg maa réew te sama réewande gi comme li nga waxee kenn antanu ko. Yaa ngi dégg? Waaye kii moom bu leen ko may buzz parce que kii buzz la bëgg. Kii dafa ñàkk jom.
Xaaral ma teggi ko sax, doomeeraam la. Man kii moo ma toon joor.
Ko may buzz.
Kii nga kii laa bëgg nga waxal ma ko boppam.
Kii dama koo xam kii kan la.
Vraiment daa tombé ma sonn.
Yee, doy na, doy na, bëgguma xuloo. Doy ye ye ye. Soxna si yaa jekk, macha Allah. Kii lenn laa gis daal ci vidéo am nen day jàngal xale yu jigéen ñi sanse, macha Allah, tubaab fa kàlla na ko ñëpp topp. Waaw, gis naa ko mu sol ay coquette yu rafet, du waxuma ko dara. Waaw.
Mais Joor, da ngaa ragal léegi. Mais Joor, kii doo ubbi la fal ndeyam.
Wooy, doy na.
Kii man lay saaga ndey sa góor.
Doy na, damay sëy. Doy na, damay sëy. Woo ba bii 6 ans laa ko ñàkk. 6 ans laa ko ñàkk. Doy na sëkk. Bàyyi ma rek, kii rek laa mën a nekkal. Ci bi rek ma bëgg, kenn mënu maa bëgg. Ku ma ñëw, ku ma kenn antanu sama tàngoor. Yow sax sama yow rek maa bëgg yëngal, baax na. Ndax Awa Seck yëg leen ngeen wax ak ngeen xuloo. Doy na sëkk.
Mais yow kii li ma waxal déggoo ko?
Waa Jooje.
Xaaral ma tegal la ko. Déggoo ko?
Kan?
Kàddu yi ñaaw la ma waxal. Mu ngi nii.
Kan moom naa ko woo téléphone. Naa ko woo téléphone.
Xaaral ma teg ko. Xaaral ma teg nga déglu. Déglu li ma waxal. Boo ko déggee rek di nga mer.
Pour muy clair, gis nga tubaab yëfu cochon. Yow Choco, da nga ne sama domaine expérience ngay dugg. Ah, xam nga man dama daan romb sànq ay xale yu jigéen woo ma, suñu ay voisine, ne ma: "Ayta, yow gis nga Choco?" Ñu ne ma: "Xam nga Choco?" Ma ne ko: "Choco?" Ne ma: "Choco te mu nekk si TikTok bi." Ma ne ko: "Choco waay." Mi ne ma: "Choco de daa defal live." Ma ne ko: "Live bi yàmb." Ñoom ñoo génnee vidéo bi wan ma. Ma ne ko: "Choco de am na problème si àdduna." Ma ne ko: "Kii nga xamante ni si TikTok bi lay toog, ki nga xam ne amul revenu, amul këyit, ki nga xam ne immigration clandestin si boppam daa ñàlli tellement que ñeexu data ndeyam moom la naan xaw ma moom la Wuucu xaw ma lu demee noonu.
Astafirullah. Waaw Choco Teggil baax na, teggil.
Yooyu mel ni ba ka nday ji daan accouché, ba ka nday ji daan accouché dafa rocci waale xonkalu ndeyam nga tuñi.
Man dama anniversaire sama doom bi saa
Joor, Joor, Joor.
Waaw.
Mais
Choco loo ko, Choco leer na ma ne yaa ko tooñ nag.
Mais du yaa déggal sa bopp.
Dégg naa ko, waaye yow loo ko def? Dafa xëy rek saaga la.
Man daal damaa def ci moom vidéo di woo ay mbokkam ñu dimbali ko, mu may asarne wu. Bii du benn, déglul, déglul lii.
Wax nga naan ma man sama tuñu ñuul yi, yow yaa koy sa cottu ndey. Yow de bu fekkee si gaa yooyu noonu waa Sénégal nga bokkoon, nga xam ne dañ ma naan doom naa ma sa tuñ dafa rafet ak sa tuñ bi day lii, xanaa da ngay tux. Ma loolu depuis xale la may wax nga naa ma sa wëñ yi, sa wëñ yi, sa wëñ yi. Te ko man juddoowuma Kaolack, juddoowuma Touba. Yaa ngi fi damay doxaan sa ndey tout de suite, yaa ngi comprendre? Ak sa rasta yooyu noonu mel ni sa cokku baay boobu noonu nga xamante ni moom la daan charmer sa ndey par guddi. Sa ndey da daan jël guddi benn coqaam boobu noonu ah di ko jurgootee noppaam yooyu naan ko: "Chéri d'amour, fais-moi baise." Yaa ngi fi si la ko kat. Yow Choco, da nga ne sama domaine expérience ngay dugg. Ah, xam nga man dama daan romb sànq ay xale yu jigéen. Choco Travel yow. Ah, Choco, kan moo la ko tere chirurgie esthétique? Mooy wax muy jël rastaam yooyu noonu di ko jël di ko def côté affaire bi mel ni Viviane Show et Viviane Chidid Ndour moo leen bokk wala nga ko mos a ndey time et damay toj sa cottu ndey tuuti maa ne sa lëfu ndey bu xasaw boobu moo tax ngay way ngay defal live. Comment elle s'appelle, la dame là? Man damay fàtte toujours seen tur yi. E lawbe lawbe de te nag sa data ndey moo xeeñ nga bëgg ah sa lëfal ndey boobu xeeñ cuuraay waaye nga jàpp ndaw si rek mel ni dëmm bu koy lekk. Damay toj sa cottu.
Non, kii daal xoolal kii, est-ce que du ma ko baal?
Non Choco, yow tam bul xuloog moom, waaye yow tamit nag.
Non, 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 du ma xuloog moom, kii bëgguma ko saaga sax.
Waaw, bàyyi ko. Non, bàyyi ko.
Xoola bët yi.
Bàyyi ko.
Xoola bët yi, xoola bët yi, kii dama ko yërëm.
Ah, mais est-ce mais nag taay bu rafet la am de, taay bu rafet la am.
Waay yow, kii de xoolal, daa tux yàmbaa, tux yàmbaa, naan sàngara. Xoolal tuñ yi, xool ko, xoolal bët yi.
Soxna si man xaama wàcc.
Kii sulaal la Barki salaatul faatiha wérul.
Man dama Dama amatuma énergie xuloo, damay anniversaire suba.
Xoolal, dafa dof.
Suba la anniversaire am, sa jarbaat bi.
Te yow Joor, kii man nga katt lëfal ndeyam te du la sax sonal yow.
Doy na, xuloo ma, xeexuma.
Kattal ma ndeyu kii, Joor.
Tapet laa, aw ma doole.
Maa ngi sëy, doy na, baax na. Yee, TikTok a yàqoon sama diggante ak Jeng Saala, du ko yàqaat. Soxna si, yaa rafet, yaa jongama. Waaw waaw, Choco no stress, sama jëkkër ji bàyyi jàmbur bi nga takk ko deuxième femme sax wala troisième femme. Ah. Xuloo ma, neexu ma, damaa nopp sama jëkkër. Waaw, xulootuma. TikTok moo ma yàqaloo, TikTok bi dalay yàqal, doo ci am benn njëriñ. Gañew ma ci dara, lu yàqu rek laa ci am.
Gis nga, gis nga problème bi am nii ci diggante Kaliphone ak Ranz ak kii Roxu.
Waaw.
Man dès le début bi ma gisee Ranz Yango di xuloo ci TikTok yi, saa bu xuloowee xuloo bu metti rek, am ku ma jël ci suuf, am lu ma yónnee.
Kaay ma wax la Choco nag ci Ramz, kaay ma wax la.
Man ma woo Ranz di ko moytuloo, def ko sama amoore. Man Ranz dama ko bëgg.
Man Ramz
sama la, dara du tax ma bàyyi ko, dara du tax ma bàyyi ko.
Gis nga Choco, déglu ma, ma wax la Ramz kañ laa ko xam. Ramz 2021 laa ko xam. Damaa bëgg ngeen déglu ma. Ramz deux mi ngi may see, xam naa mi ngi seetaan wala ñu daggal ko ko. Man 2021 laa ko xam. Ya magam moo ma doon topp Facebook. Ba ma ñëwee ci TikTok bi, moom mu ñëw présenté ma boppam, tout ça, ma jël ko def ko comme ñoom Thiat Gueye. Gis nga Thiat Gueye ak lu mu metti metti metti, coow bu mu saan am, dama ko naan sa yaay nee na nga wàcc live. Gis nga man képp ku may àndal damay ànd ak yow ci dëgg. Ramz du benn yoon laaj ko, du benn yoon, du ñaari yoon laa ko naan Ramz moytul, Ramz moytul TikTok bi, yow ak ñun duñu benn. Même 2021 bu ma naa xuloo, bu yéegee dama ko naan wàccal, parce que yow da ngay jaay te man jaayu ma. Ñii ngay topp ñii jaay ñu, te yow maanaam yow da nga war a tëddee njaxandaay. Sama rekk la, sama doom la, sama lépp la. Mais tam nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Gis nga même bi coow bi amee, neewoon naa ko jarul sax muy génn di tontu, parce que ay ni amul sens en fait.
Mais ba léegi, ba léegi Dior, man tey gis naa mu tontu tontu boo xamante wuy ma Dior.
Mais man xam nga man déggalu ma. Xam nga Déggalu ma. Man tamit déggalu ma. Man amul jour ba ma koy wax naan damay mer sax, des fois dañ koy def dara damay mer saaga ay nday ba naan damay génn, mais après dama naan non non, parce que tey su ma génnee wax amaana moom la ñuy dal ci kawam, ndax xam naa xel réseau bi.
Xoolal, man dama ko bëgg.
Da nga koy méfier, lépp luy koy gaañ da nga ko koy méfier. Voilà, man su ma dégloo képp ku la naan ay génnal tontu wala li, man pour man amul benn sens, ay sàjjak amul sens. Yow man li nga war a def mooy tal sa laay, ñi lay ji bëgg bëgg nañ la ba pare.
Xoolal, xoolal Dior.
Ñu génnee woon sa lu gën a bon sax taxul ñi la bëgg duñ la bàyyi, ndax nit ki booy ànd ak moom, buy ànd ak moom ci li nit ñi di wax, àndal ak moom ci lim lay wan.
Dior, xoolal lii tey, lii tey laa ci jot après live bala, maanaam lii matagul 24 heures. Déglul kàddu yi bi mu mujjee génn, déglul li mu doon wax rek, déglul.
Yow damay katt sa ndey de, loo may dugalee fii Soko?
Yow damay ubbi sa lëfal nday de.
Soko, loo may dugalee fii?
Boo bëggul dugg nga katta sa nday génn.
Damay dëgg sa ndey de. Lan nga may doyee?
Damay xar sa joggu nday de.
Kattal
Yow bëggoo jàmm, bëggoo salaam, xanaa jubóowuñu. Damay tepp sa lëfal nday de. Doomu
Ba pare yow Adamo yaa ngi ñëw fekk ñi ngi toog di waxtaan ngay saaga ci kaw.
Kii dafa katt lëfal ndayam waay, lan laa jotee ak moom?
Ba pare Adamo sama léegi dama ko fan parce que léegi dafa changé ba yeddaate.
Kii dafa xar joggu dikku lëfal ndeyam. Sa yaay salbe ndoom tata bi laay dugg Ta data nday.
Jus di tax moo bébé d'amour yaayu Penda. Ma ne ko si jus di tax yaa baax.
Xanaa xamoo Adamo, li gën a dagg xol bi, xam nga mooy lan? Mooy man ak yow dafa fekk ñu juboo ne ci jàmm.
Ah, loolu la.
Barki Seydina Muhammad, bu ñëwee fii amul lu ñaaw lu mu la waxalul.
Ah man nag ah man nag maa jubóo yow dama laa wóolu.
Lu ñaaw lu ne waxal na la ko.
Man mënumaa wax mënumaa wax lu ñaaw.
Ma ni ko Joor man maa ko bëgg. Ma ni ko Joor man maa ko bëgg. Waaw. Man maa bëgg Joor.
Ah, dara wax nga bàyyi ma.
Barki Seydina Muhammad. Naa man damay gis ngay soutenir Joor ci live yi, di ànd ak moom di def ay nii.
Ay Adamo.
Ma ne ko yow katal sa ndey.
Nee ko Joor ma ànd ak moom taxul ma bañ ci soutenir ndax gaynde la.
Yow yaa ngi ànd ak maman Sëgën. Àndal ak sa maman Sëgën. Joor demul kër Alexis Thiam mu tëddee ko. Joor daa toog fi mu war a toog.
Jamais de la vie, astafurlah la takkara buusina.
Tey jot nga sëy. Waaw.
Jamais.
Doo bandi, doo wéyu, doo bangala nga. Kii moo kattoon Aji Maas Gueye, sama xarit bii, Góora Mbaay bu yaraax mu ngi nii.
Kii mooy góora.
Kii mooy Góora Mbaay bu yaraax moo fi woyoon kaay leen ñu fecca.
Waa boy.
Waaw, Góora Mbaay ci aji.
Xoolal ni mu neexee, kaay leen ñu fecca ala unda ala unda, moo ko woyoon.
Waa kattal sa ndey nga déglu ma nag, comme dugg naa.
Doomu xaraam la.
Salaamaaleykum Dior, nuyu naa leen.
Dañ daan ànd Dakar muy wër di katt ay caga.
Nuyu naa la.
Katt katt rek lay def kii. Koy bu rëy la yor.
Soko.
Waaw.
Soko.
Waaw.
Nuyu naa la, nuyu sa waa live, mais dama am lu ma bëgg waxtaan ak yow. Yow dama bëgg nga déglu ma attentivement.
Aji Maas damaa sosal.
Waa mais déglul ma waxtaan ak sa waa live, ok? Yow sama
Das bi Adamo su bëggee dugg yéegal ko, garaawul, yéegal ko, dafa katt ndeyam rek, mais sama waay la, doomeraam la rek.
Waa Soko, maa ngi wàcc, ma bàyyi leen waay, dégg nga.
Soko. Yow
Non, bul wàcc Joor, foo jëm amoore?
Non, damay pare, damay defar fii sama xiisa day anniversaire, yow ci loolu laa nekk. Ñaanal leen ko gudd fan ak wér gu yaram.
Happy birthday happy birthday to you Xiisa.
Mu màgg ci jàmm ak salaam. Voilà.
Happy birthday to you. Borom yaay ju baax
Yaayu xiisa ba xëy da.
Ma ne ko si yaayu xiija, yaayu Chérif Baxay ay dara.
Mais loolu loolu dama koy def vidéo.
Ma ne ko si sëtu si bi Borom saala xiina.
Waaw, déggal loolu waay.
Birthday to you, on t'aime fort. Nit ñi nag toppaleen kaa rek, man maa ngay wàcc ak tàngaay.
Kii kii na
ndar ndar
Demal nga toppatoo jabar ji.
Kii naan ma kii naan ma séeri aji maas mi xaw ma joor xaw ma moom lu ko dal. Booy soko wuy ma et puis nitel waay te ngay wax waxi nit yow.
Ak ma ñàkk sama ndey. Damay jàkkaarloo caméra bi. Ak ma ñàkk sama ndey, damay dindi samay verre. Gora Mbaye, yaa doon tëddee Adji Mass Gueye ca Sénégal ba ma fa nekkee ak yow. Barki Alxuraanu Karim, waat ko baa nga weddi ko.
Waa Soko, d'accord.
Génneel kaamil.
Man kenn xamee
yaa tëddee Adji Mass Gueye. Ñëw wax ma ko. Ne ma Adji Mass ku woyof sër la. Yaa ma ko waxoon, Gora Mbaye, ca Yaraax Sénégal.
Soko, xam nga lu ma dugal ci live bi? Soko, xam nga lu ma dugal ci live bi?
Xaw ma ko.
Waa bëgg waxtaan ak yow parce que ñëpp dañ ma xamee ak yow.
Daf maa fenal Adji Mass sunu ànd nu mu yàggee.
Soko, da nga dul déglu nag,
seetul dara mu ñëw naan man maa ëmbalaate. Man damay biiral kenn di daw.
Soko.
Daw nag daw. Man dinaa ëmbal di daw.
Waa Soko Soko, nit bu duggee sa live da nga koy déglu mu wax, ay nit a lay seetaan. Et puis yow Waa mais da ngay nitee nag.
Non non, ay dof nga may seetaan, man ay dof. Man wéruma.
Soko, man xam nga lu tax ma dugg sa live? Dama bëgg nga nitee. Suma waay nga yow, su ma xamee Adji Mass Gueye sa gel moo ma ko présenté yow. Yaa Marème Sène.
Ay Ay, kan mooy sama gel?
Yaa Marème Sène.
Yaa waay yow, yaa Marème Sène, mbokkom ndeyu mu saw ba ma ko kooku fàtte woon naa ko sax. Sama ex bu baax boobu.
Waa déglu Waa kon Déglul, waa déglul ma wax
Wax dëgg. Man boo waxee dëgg du ma ko weddi. Déglu ma fii. Yaa Marème Sène, gëj naa ko dégg ay ati at. Yaa ngi fàttaliku ba ñu nekkee sa oto ba ñu toog fa man ak yow, ñuy vidéo ak man yow yaa Marème Sène. Xam nga ko taxoon ma xam yaa Marème Sène? Umu Saw saw sa boor, sama xarit, sama doomu ndey. Yaa Marème Sène, seen caali Demba Sène, nit ku baax, nit ku gore, ku am sutura. Yaa Marème Sène ay waay góor moo ñuuloon kukku nii.
Waa léegi yaa ma yaa Yaa Marème yaa Marème yaa Marème moo ma présenté.
Moo war a déglu Bàyyente nañ bu yaa
Yaa Marème moo ma Yow Yow sa problème mooy doo déglu, duul déglul bul ma.
loolu. Góor. Kattal sa nday déglu, damay leeral. Man doo dugg fii di ma tuumal. Yaa Marème Sène, dangay wax ban jamono laa doon génn ak moom ak léegi. Yaa Marème Sène nag nekkul ci TikTok bi. Waaw, ndaanaan la waaye nekkul fii. Mbokkom ndayum kële ñu ngi koy waxeeti waay waay sama waa ji rek te mu nekkoon Sénégal fële. Waay waay waay, artiste boobu rek maa ngi fàttaliku. Waay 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 waay, ay waa góor a xam nga ki may bëgg a wax wala xamoo ko? Yaa Marème Sène ku baax la, waroo ko sax tudd ci kaa bi. Yaa Marème Sène, jamono bi may génn ak moom mooy jamono ba may dem Sénégal ak a ñëw. Loolu yàgg na, 2020. Avant may gëj Sénégal sax bàyyante woon nañ bu yàgg, xamatuma ci lu mu nekk ndeysaan. Yow góor doo fàtte de, doo fàtte. Kon yow léegi yaa ngi rappelé bi ma jugee Barcelone ñëw nga may xamal ne ma Adji Mass yaa koy kat te nii nga ko doon kattee, nii nga def ba katt ko dafa yomb. Adji Mass ku woyof sër la. Léegi góor, maa ngi koy waat ci Alxuraanu Karim, yaa ma ko waxoon, yaa katt Adji Mass, katt nga ko du benn, katt nga ko du ñaar, te masoo koo takk. Léegi seedeel nga weddi tuuma wala nga jël alxuraan nga waat. Léegi nag taalal sa micro. Maa ngi nuyu sama ex boobu, yaa Marème Sène, seen caali Demba Sène, ma seen jaaga, ma seen data yàlla, sama ex bu ñaawul bi. Génne woo samay audio, génne woo samay xuur. Seen caali Demba Sène, yaa baax, yaa gore, yaa gën. Aca ñëwal yow, man duma ànd ak benn jeegu dulkat.
Waa léegi nag dama bëgg Waa léegi nag dama bëgg nga déglu ma ñu waxtaan man ak yow.
muy génne samay xuur.
Bul fàtte ni yow suma xarit nga, yàlla daf nu boole ñu ànd ci ay valeur man ak yow.
Dëgg la.
Ngay suma doomu ndey, ñu bokk benn yaraax man ak yow. Yàlla boole ñu, yow TikTok boole wuñu.
Mais yaa tëddee Adji Mass Gueye.
Waa mais xaaral ma ñëw mais ci loolu Ci loolu laa jëm.
Leeralal loolu après ñu continuer.
C'est que nag xam luy sa problème, da nga dul déglu.
Ah doo ci ñëw de doo ci ñëw de.
Soko, ci loolu laa jëm. Yow dama ànd ak yow. Yow tey boo doonee tiktokeur ñëpp xam la. Yaa ngi naan góor a da nga jàpp ci moom. Yow man maa tax, yow yaa nekkoon suma président fan si club di ma jàppale. Yow man maa tax nga doon géer, man maa tax nga doon ndaanaan.
Dëgg la.
Man maa tax nga doon, donte nag yow yaa ma gën a siw, d'accord, kenn xamuma, mais yow man maa tax nga doon li nga doon, man nga faawoon. Mais dama bëgg nga déglu ma nu waxtaan.
Góor a tey nga ne yow laa doon dimbali rek.
Non, déglu ma. Yaa Marème Sène ci boppam bi nga daan génnal.
Ah yow laa doon dimbali di yëkkati sama alal di ko def ci yow pour nga jëm ca kanam. Di ànd ak samay nit di ko def ci yow ngir nga avancé.
Waa d'accord.
Góor a yaay géwal bu bon, yaay yaa fus, yaa toj sa cottu ndey.
Waa non, man ñëw ma.
Yow góor a, yow war nga taxaw yow di laa laa yow góor a yow li ma def ci yow.
Xam nga lu tax ma dugg Xam nga lu tax ma dugg sax?
Yow tëgg nga soirée, ma dagg billet avion ñëw ba Sénégal.
Waaye da ngay katt ndeyam duul.
Le 6 février 2019. Góor a yaay baa yaay baadoo la yow. Yow yaay purux. Yow yaa ngi fàtte ba ma jëlee 1 million CFA yi def ko sama poche, ñëw dugg ci soirée bi di la ko baatare pour après nga delloo waat ma ko.
Te ko ñëw ma pour Waa ne bàyyil di ma saaga, déglu ma ma wax ak yow.
Yow góor a yaa toj sa cottu ndey. Non Yow xoolal Waxal ci aali kalaj gi Aji Maas yaa ko daan tëddee te looloy dëgg.
su ma paree dem. Yow boo ma mënul déglu du ma wax kay. Man nit ñëpp ak may woo naan ma bul wax, mais maa jël suma initiative bopp pour waxtaan ak yow, déglu ma.
Waa léegi waxal, waxal, maa ngi lay déglu, waxal. Waa lay déglu.
Waa léegi man li tax ma sekk ak Aji Maas, loolu laa lay indil sa gel yow, moo tax ma xam ko.
Waaw, sama ex ngay wax, bul wax sama gel.
Sa gel. Waa non Xaw ma, waa d'accord, sa gel la woon.
Booy góor a bul ma yàqal. Del wax ex boo ne ma sa gel day mel ni ba léegi la. Barki alxuraan gëj naa dégg yaa ma rem seen borom ñuulaay bu rafet ba ndeysaan.
Waa d'accord mais
Seen caali demba seen borom reeju neex ja, borom bëñ yu weex ya. Waaye nag jàmm rek lañ sekk.
Sénégal
Kooku bàyyi naa ko bu yàgg.
Sénégal ñëpp a ngi may woo naan ma lu tax ngay dugg ci live dof bi. Man leen dof bi sama xarit la, mais déglu ma, dama bëgg ñu waxtaan man ak yow. Tu es mon frère, yow dañu ànd ngay gaan génn ak yaa Marème Sène. Yaa Marème Sène doonoon benn luur boo xamante ni yaa tax ma xam ko, mu boole ma ak Aji Maas. Léegi Aji Maas bi mu ma boolee ak moom, ñun ñoo bokkoon benn gang, man yow ak moom, wala da nga fàtte? Mais dama tegoon ni nit nga, li ñu doon sekk man mën nga ko xam. Yow li nga doon sekk ak yaa Marème xam naa ko, li nga doon sekk ak keneen xam naa ko, mais kon yow jarul ngay toog naan góor
Léegi yow li ma sekk ak yaa Marème nekkul ci TikTok bi, waaye Aji Maas daa ne ci TikTok bi di.
Non, yow koo mën a sekk yow man ak yow bokk Soko man ak yow li ñu sekk dafa bëri.
Non, da ngay dégloonte nag. Gis nga Gora Mbaye.
Soko da nga fàtte ni maa ngi Sénégal, yaa ngi Europe.
Gora Mbaye.
Li tax may wax dama foog ni nit nga,
Gora Mbaye, li ñu sekk lépp ñeme woo ko wax fii. Ku la nax a katt la fal ndeyam.
Non si ñeme naa ko parce que aussi damay waxtaan ak yow.
Li ñu sekk lépp ñeme woo ko wax fii de.
Mais bàyyil Aji Maas di ma saaga di ko ci tudd, loolu jàll na.
Mani Minuit, 1 heure du matin ca Maris sama kër, loolu doo ko nettali.
Mais yow doo ko nettali.
Waxal ci Aji Maas ta nga bàyyi sama ex boobee. Yaa Marème am na jëkkër, day sëy.
Waa léegi d'accord, mais li ma lay ñaan rek booy, sama waay nga, bàyyil di ma tudd di tudd Aji Maas. Tu es mon frère, man sama waay nga te duñu mës a réeroo. Maa yow li ñu sekk dafa bëri.
Mais Aji Maas, pourquoi mu ni man damaa biiral Darmanko mu yàq biir bi?
Yow bañ yow yow bañ nga ko ba booy bañ nga ko ba da Waa Soko, d'accord, bañ nga ko ba booy
Non, dama bëgg mu setal sama der. Man ñaan naa Yàlla ëllëg ma am jabaru sénégalais.
Tëtu Samba Gànna Diop, sa maam Gànna Diop, Mari Ngoone Linguère Diop, Awa Diop ak Birane Diop, doo ko wax. Xam nga lan nga wax? Moori mi ci Ndar ak moori mi ci Waalo, ndax ni nu mel. Bu nu TikTok jaxasee ay Aji Maas ak noonu, nit ñi di la déglu. Yow tu es mon frère, sa yaay suma yaaya. Yow da ngay ñëw ba suma kër toog, ñu den ñëpp xam ni man ak yow ay frère lañ, nga daj ci man lu ne, ma daj ci yow lu ne. Mais bul tudd TikTok bi, ñëpp di ma seetaan, ñëpp xam ma, ngay may saaga naan wax naa day mel damay yàq deru Aji Maas. Man ak yow sekkunu loolu. Tu es mon frère, yow couvrir ma, mais bul ma wili pande.
Aji Maas. Du ma la wili pande, sama xarit nga, damay bàyyi mu sedd.
Waaye man foofu laay waxee quoi.
Bàyyi naa mu sedd, moori mi ci Ndar ak moori mi ci Waalo.
Voilà voilà, yow suma xarit nga, sekkunu yoo xamante ni nit ñi dañuy jaxase.
Sama waa ji Balla Gueye. Bàyyu nday mbaay séeri mami.
Waaw, loolu lañ xam man ak yow.
Deux mois nga sëy ak mami di wër di doxaan, mami ñaan la baat, nga fase ko ba léegi takkaatoo jabar.
Ah d'accord, jërëjëf.
Barki démb laa la gis ngay def buzz ci TikTok bi naan aawa ñaareel dafa xew diggu Ndakaaru.
Non, waxal bu mujj bi.
Waaw waaw xam nga yaay borom Ndakaaru te yaa kat xale Ndakaaru bi yëpp yaa leen tëddee.
Non, da non, boobu Non, non, boobu
Yaa tëddee Aji Maas Gueye. Yaa tëddee Aji Maas Gueye, yaa ma nettali bajo Aji Maas Gueye. Rëy gu mu rëy yëpp yaa ma ko xamal.
Aji Maas Aji Maas Aji Maas Aji Maas Aji Maas Aji Maas mosuma xam nu mu woddoo.
Ngay sama doomu ndey, ñu sekk lu ne maag yow. Xam nañ deful góor a. Tiim nit. Góor a, man ak yow tiim nit.
Waaw.
Ah, tiim nit nii di dagg di ko lekk, loolu lañ deful. Yow xam nga ni lu coow li bëri bëri, am na yoo xamante ni bul tiit bu ragal, duma ko laal, duma ko jege, ndax day lakke, day lakke góor, loolu day lakke. Waaye Aji Maas dafa génn mu ni Darmanko eh woo leen Darmanko mu ñëw.
Yow boo naan Yow boo ma tiimee naan ma Waa déglu ma, déglu ma.
Woo leen ma Darmanko. Fekk nag bu ma lay déglu day may déglu nag nañuy dégloonte waay.
Waa mais boo ma tiimee naan ma am na loo xamante ni duñ ko laal, duñ ko jege, dañuy mel ni ay góor
Mais day may déglu, day may déglu waale góor bu énervé. Dama ni Aji Maas Gueye moo ni Darmanko Soko dalaa ëmbal biiral la nga yàq sa biir. Loolu tuuma bu rëy la, te man xam nga ni xamal naa Darmanko, xamal naa Aji Maas Gueye, ndax yow mii di sama xarit, maag yow dañ naan bokk sax beneen néeg di ko fanaan, ngay ñëw sama appartement ñu fay fanaan, léeg-léeg ma dem sa appartement ñu fay fanaan. Yaa ngi may dégg? Aji Maas di fa ñëw nga koy tëddee di ko kat, may toog ci salon bi di ko dégg yuuxu yi. Voilà, muuru mi ci Ndar nag, bu ma sañoon lii du ma ko génnee, waaye moom moo ma tuumaal ni dama doon tëddee ki nga xamante ni mooy ah man yaa Marème Sène moom gis naa ko bët ak bët.
Yaa Marème Sène moom, boo waxoon maa tëddee yaa Marème Sène, am na nu muy demee, du ma ko weddi, ndax nag sama gel la woon. Yaa Marème Sène ma seen jaag ak ma seen data Yàlla. Waaye kii di Darmanko, masuma koo teg bët, masuma koo gis, masuma koo raay, masuma koo fóon. Jamono ji ngay ànd ak Adji Mass Gueye di ko tëddee, booba maag yow ñuy couplé, maa ngi ànd ak yaa Marème Sène ma seen jaag ak ma seen data Yàlla. Ah, Gora Mbaye nag, setalal sama der. Móoru mi ci Ndar, móoru mi ci Waalo, Ali Panda Belle Bey Ali, ay maa ngi fàtte sax di énervé. Góora, tuuma dafa rëy, dañ ma tuumaal.
Waaw. D'accord.
Dama xam liy dëgg.
Mais ku la mënti tuumaal tamit, man it boo fekkee
Tuumaal dama bëgg nga setal tuuma. Ablaye Daaro Mbaar.
Yow mu Soko Soko boo fekkee bul ma tuumaal, bul ni man maa la wax.
Mata Daaro Mbaar ma jama Yaasin muur mi ci Ndar muur mi ci Waalo Góora Mbaay Ali Penda Balla Bey sa maam ma xumba saa ñéema dëggan ma ca Waalo, mooree nga Ndar, mooree nga Waalo, maa picce borom cal gaas, mooree nga Yaraax di Góora Mbaay baayu ndey mbaay séeri mami.
Yow yaa fekkee fekkee nga.
Donte sa ex la Nañ ko rafetal.
Waaw, maa ngi lay bàyyi. Waaw, Maa ngi lay bàyyi nga eggaleeg sa waa live, yow suma waay nga.
Non, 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 man ko dem Léegi.
Juste damay bëgg. Waa, xaaral rek.
Waxal ci aali kale gi yaa tëddee Adji Mass Gueye, waxal.
Non, loolu duma ci wax. Xam nga lu tax?
Ah.
Nee nga yow, nee nga nee nga yow nee nga yow fekke nga ko nee nee yow nee nga yow fekke nee nga yow fekke nga suma appartement yow bala la
Waa borom koy bu rëy baa ngi waa moo kat Adji Mass. Caga la Adji Mass, caga la, caga la. Caga la.
Yow fekke nga, yow yaa ni fekke nga.
Fekkee naa lépp, fekkee naa lépp.
Waaw, kon kay yow bul ma tuumaal, kon fekke nga kay, jarul ma lay wax.
Waaw, bàyyi naa mu sedd.
Waaw.
Bàyyi naa mu sedd. Bàyyi naa mu sedd.
Nekkal ci jàmm.
Du ma ci waxati.
Nekkal ci jàmm.
Merci beaucoup, dinaa la woo. Ay waay, góor a ndeysaan, sama xarit la nag, maa ngi moom cottu ndeyam. Man daf ma neex parce que góor a dafa bëgg a jigéen. Góor a daa bëgg a jigéen, mook Alex Thiam ñoo yem. Sama waay la, moo doon katt Adji Mass Gueye. Waaw, jamono bi may mujjee Sénégal, maak moom ñoo daan ànd. Kii mooy góor a mbaay, bàyyi nday mbaay séeri mami, móori mi ci Ndar ak móori mi ci Waalo, borom koy bu rëy bi, kooyam dëngul jàddul koñ. Moo doon kata Aji Maas. Aji Maas naan kan góor a ni nga tuutee, ndekete jaan tuuti na waaye dangar jànga ca biir. Kii mooy góor a mbaay, katt na ku nekk. Barki Seyduna Muhammad, kattaatoon bu mag la. Boo gisee carrière am mu tardé, data moo ko tardeel. Data, data ak ween, dafa bëgg data. Góor a mbaay bokkul ci artistes yooyu ñuy jiiñ ci kaawu Pape Cheikh Diallo yi de. Moo doon tëddee Adji Mass Gueye. Adji Mass su sutura xaweeku na. Lii benn point kese la. Su ma génnaatee dinaa gën a ubbiwaat sa lëfal ndey, dinaa jëlaat sa beneen far ma dugalaat ko mu wax ni mu la kattee. Góora Mbaay daa bëri sutura, waaye moo doon ubbi sa saram ndey. Góora Mbaay moo doon Dakar sa data ndey bi. Koo koy góora, yow ma xamal la, Darman ko xamal la, ñun ñu xamal la lu la kenn xamalul. Yow nga masa woyof sër. Ak kan mooy sone ndayu sama kër gi noonu, tung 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 ji sànq ba léegi? Ma xool. Ah, mama mia, Sénégal daal nii la sosal ay gor. Yow nga doon caga, ñu xamal la, yàquñu la, ngay wër di yàqaate. Xanaa li mooy bëy yàppatul bukki yàppatul bëy ba bëy ba di ko yàpp ba dagg ba daggab cakkam. Yow Adji Mass nga xamante ni amul ku la tëddeewul, foowewu la. Sa génération ñëpp la laal, ñëpp. Góora Mbaay mi amul lu mu la wanalul, kattan na la sax ci bun, ci bun ba ma naan kaan Góora Mbaay nan la, nan ngay tiimee jigéen di jël sa koy bu rëy bii di ko dugal ci bun bi. Góora Mbaay amul jom. Aji Maas séeri Góora Mbaay bu Yaraax, dee leen ko woowee Góora Mbaay bu Yaraax, dee leen ko woowee. Góora Mbaay masu koo takk te daan ñëw ba kër appartement Góora Mbaay. Góora Mbaay di ko kat, di ko kat, di ko kat, di ko kat. Te barki Yàlla, barki Yàlla, billaahi wallaahi, jigéen bu woyof sër mooy Aji Maas Gueye. Yow loo duulal sa nawle nekkul ci moom, ci yow la ne. Yaa toj sa cottu nday Aji Maas. Looy wax waa koñ ba? Góora Mbaay dugg na ba wàcc, xaw ma looy wax waa koñ ba. Man de moom du ma sosal nit moom, ay preuve laay teg yu leer nañ ñi ci taabal ji. Waaw, àdduna mënoon naa gudd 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 te duma ko génnee. Te xam nga ni am na yeneen yu ma la xamal.
Dinaa ñëw sa far yi la kat yëpp, dinaa leen dugal ci live bi. Tey Gora Mbaye laa dugal. Dinaa ñëwaat ci yow, Adji Mass Gueye. Ranzi Yango, bàyyil wax ji. Ranzi Yango, dellul fa nga nekkoon. Ranzi Yango, nit du toroxal boppam. Bu yàggee nag dangay toroxal sa bopp, ndax lii mën naa ñàkk quoi, lii mën naa ñàkk.
Am sa billet daal di ñëwaat.
Lii mën naa ñàkk.
Ci say folie naan tay laay nangam taan, tay laay def lii, ah yéen a ma def lii, du ma ko def. Lu ngeen yoraat génne leen ko, mënoo leen ma génne lu ngeen génne waat. Kon mais bébé, je vous adore. Pa Jaw a ngi nii, xam naa suba nag laay toog ma sañse, ñu live, ñu ambiance. Mais jooy yi muy jooy jooy lool de, barke yu ne neex yi muy togg mbay ball taat bu génn nag moo gën.
Pour lan?
Taat bu génn moo gën.
Mais pour lan sa taat génn? Nga nekk jigéen, nga nekk jigéen war a am kersa. Nañ waxante dëgg nag, bët bu rusul toj. Mais Ranz Yango, neexala waxal, man sa amoore laa, dama la bëgg et je t'aime fort, mais nag da nga war a génn ci li nga ne. Arrêtel, mais arrêtel. Dafa am ñu la bëgg te Yàlla tax, bëgguñu mu gën a salte, mais na fi yam ngir Yàlla. Waratoo génn di wax non, lii du moom, du yoon quoi. Bu la ko dara jaral, lu la jaral lii?
Ñu tere ma sama dëkk.
Mais non.
Tey jii maara day taali membre sama famille, kenn ku ci wàccoon liggéey, dinaa ñëw ci bàmmeelam, dinaa fa toog, dinaa ko layal, dinaa ko sottil ndox, dinaa bale foofu, dinaa buddi ñax yi. Mais yow li la metti dafa bari, sa xol du sedd, tu n'es pas heureuse. Yaa xooma de, man baax naa ba pare. Nattu nag ku ne lay dal, dama ciy jàng defarwaat ci, gën a gëm sama bopp, nekk ci sama liggéey. Dootuma la topp, mat na topp ma la, ndax yow dèjà boobu dama la mën.
Léegi bu yàggee, su yàggee nga topp ko. Ranz, li ma lay digal mooy comme jigéen nga te ëllëg ñaan nga Yàlla am ay doom, ñaan nga Yàlla am jëkkër, ñaan nga Yàlla defar sa famille, day gën a ñaaw de. Bàyyil mu sedd, nga toog nga jaay sa jaay te génn ci xuloo yii. Man lii laa lay digal guddeeg bëccëg ci WhatsApp bi, waaye doo dégg. Mais li ngay wax nii rafetul, sa bopp ngay gën a yàq rek. Arrêtel mu jeex. Man yow ak Rox yëpp laa yemale, amul ku ma ci faral, parce que nag yéen ñaan ñëpp sama njaboot ngeen, samay njaboot ngeen. Seen xuloo arrangé wu ma, arrêté leen ngir Yàlla. Rox, yow tamit arrêté tey dégg, bàyyil Ranz, Ranz bàyyil Rox. Ay jigéen ngeen, moomu leen yàqante. Seen bopp rek ngeen di yàq, pertement rek ngeen ciy am. Dem leen toggi jox seeni doom, dem leen wuti jëkkër ngeen sëy, dem leen xool jigéen ñu baax ñi liñ fi nekkee woon, ngeen jéem a nekk ci loolu. Visibilité ak buzz jarul yenn yi, dootoo amati vie. Da ngay mujj dem ba mu nekk màgget, da ngay wuti kooyu kawusu par la force di katta sa bopp, parce que benn góor du ñeme dugg ci yéen quoi, parce que yéen a yàqante ci biir TikTok bi. Jigéen da ngay yam place jigéen, góor yam place góor. Lii rafetul. Ranz, nañ la wax dëgg, lii nga nekkee nii ñaaw na de, ñaaw na, yaa ngi gën a toroxal sa bopp. Rokhaya Fall du ay taatam moo génn, ay audio moo génn. Kaliphone tamit ay taatam génnul, ay audio moo génn. Yow say audio daa génn, say taat génn, sa jàmba génn. Yaay suturaal sa bopp, ma chérie, bàyyil mu sedd. Démb ba léegi maa ngi lay woo, manuma la jot. Moo tax ma la koy wax fii ci TikTok bii, parce que amatoo jotu sax wuyu ma téléphone man. Mais yow Ranz, bàyyil coow lii, wax ji ngay wax amatul benn sens, te soo ko moytuwul, billaahi wallaahi taalaay, leneen dina génnaat. Barki alquraanu karim, billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, noppil Ranz, nga bàyyi mu sedd. Soo bëggee Yàlla fayul la, soo bëggee Yàlla jàppale la, boo bëggee Yàlla ànd ak yow, bu ñu la tooñee ba nga xam ni tooñ nañ la, boo fayulee sa bopp, Yàlla da ciy neutre. Mais bàyyi leen nag Yàlla nga xool balaa ren di déwén. Mais génne nañ say taat, nga war a am kersa toog di jooy, wala nga toog sax ba ya dugg ci TikTok. Jigéen normalement bu ñu génnee ay taatam ñëpp di ko gis, dafa war a am lu muy rus bu dee doomu gor nga. Mais moomatoo toog di gaaruwaale.
Di gaaruwaale kii, gaaruwaale kee, gaaruwaale kële, mais il faut arrêter nag. Wax dëgg Yàlla, fii laa mën a yem, du ma sori ci wax ji, ndax je t'aime fort, sama nit nga quoi. Même Rox wax naa ko ko na arrêté. Ñoom ñaar ñëpp a war a arrêté. Nañu arrêté te xam ne ay jigéen lañu. Ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañu. Nañu arrêté buñ ñu fontoo. Man dama wax ba kattandeyam sonn. Bu ma énervé nag, damay kattandayu carte gi. Man bu ma ci duggee moom, woy wi day am daaneel de. Man wéruma de, wéruma de. Te damaa am pneu secours de. Maa ngi ak téléphone boo xamante ni du dem du dikk. Billahi, wàccee ay preuve rek laa koy doyee. Def leen attention te ngeen arrêté guerre bi balaa sama xol bi tàng. Jigéen moomul lii. Mais xanaa bànn yaa sax bañ dugalee ay taatam dafa toog di jooy, ñu xam ni doomu góor la. Mais toogal nga jooy, nga naqarlu, nga ñaan ci Yàlla mu àttalal. Dañ la toroxal, yow la ñu tooñ, dañ laa tooñ ak lu mën a xew, yow lañ tooñ. Yow Ranz, dañ la tooñ. Génnee say taat, génnee li gën a seer ci jigéen la ñu génnee ci yow. Yow fii ba 10 ans waroo am lu la neex sax si sa àdduna. Da nga war a am naqar, di wéet, di ko naqarlu. Parce que imagineel tey boo amee doom, sa doom dina gis yow lii ñu la def. Sa doom mën naa dem ba gis say taat. Sa jëkkër bii ñëw ëllëg da koy gis, say xarit dañ koy gis. Ñu bari gis nañ say taat te yow gisoo seen yos. Lu la ko yóbbee? Xeexu réseaux sociaux, xeexu réseaux sociaux. Roxu liñ ko enregistré dugal ko réseaux sociaux wóorul de, wóorul. Liñ enregistré ci Roxu dugal ko ci diggante moo Kaliphone ak Kaliphone, liñ ko enregistré dugal ko, muy wax di tudd awra beneen jigéen ak yooyu. Réseaux sociaux, képp ku ciy xeex, xaaral lépp, xaaral lépp. Réseaux sociaux day yàq as gor. Bàyyi leen xeex bii ngeen di xeex, bàyyi leen xeexu data, bàyyi leen xeexu kooj. Lii wóorul de, lii wóorul. Barki Seyduna Muhammad, yuuxu mën naa xëyee foo ngeen koo foogeewul. Arrêté leen lii. Maa ngi seetaan nag di neutre man, waaye ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Tong-tongi naat saay su waree réew dunk yaa tax. Dee leen dégg, dee leen dégg, waaye du ngeen dégg. Di guerre rek, di xeex rek. Bu kii génnee taatu kii, kii génnee audio kii, kii génnee kooyu kii, kii génnee data kii, kii génnee jàmb kee, kii génnee lëfal kële. Lii jëmul kër, jëmul kër. Nit ñaa ngi kattante ci TikTok bi nice normalement, nit ñaa ngi jàmb normalement te seen jàmb feeñul. Mais jigéen ji bëgg sa jàmba feeñ, yaay toog di saaga, di xasanteeg ay góor, dugg sa bopp ci ay problème. Da ngay xëy xëy rek gis sa yaramu neen ci biti. Lii wóorul. Arrêté lii. Ku la wax arrêté nga arrêté. Amoore nag nit day dégg nag. Man su ma la gisee nga toog di live nii, sama xol bi day bon. Ngay waxaat ci sujet bii, waroo cee waxaat. Ak ma ñàkk sama ndey, da nga war a off lii. Noppil, yaa gën a gaañu la ci xeex bi. Xeex bi du sa avantage. Noppil, gars yi fàtte vidéo yi. Ay Ranz, noppil ngir Yàlla. Amoore, noppil. Waxtaan naa ak yow guddi, noppi loola guddi, noppi loola bëccëg. Ay waay, noppil. Man avant vidéo yi di génn laa gis ni lii bis dina ñëw ñu génnee ko. Te xam nga ne am na yeneen yu kenn gisagul. À tout moment boo continuer di xeex mën na génn. Ah, wóorul. Noppil te bàyyi coow. Lii laa la digal. Ku la bëgg nag moo la koy wax.
Soko, ziar naa la.
Maa ngi lay dolli ziar, sëñ bi.
Yow, lii laa la doon doy. Yow xanaa géwél nga yow? Ta tëgg bee ma nekk si kaw nii, xanaa yaay géwélu Espagne?
Non, du ma géwal pourtant.
Ah, lo tàmm boobu noonu si kaw nag.
Du ma géwal booy, du ma géwal. Yow ñàppal sa ndey, sonal nga ma trop. Yow soo ko xanaa géwal nga, xanaa yow sa bàyyee géwal yow. Du ma géwal. Tama ji aar la rek, maa ko fi taf. Nga bëgg maa fitnaan. Ah, yow nit ñaa ngi waxtaan di sensibiliser, nga dugg fi naan géwal nga ak géer nga ak pël Fuuta nga ak Guinée Bissau nga. Yow sa cottu ndey, yow mi fi duggoon léegi, sa cottu ndey. Waaw, allo.
Waaw, Soko du xam nga ni tey la feetu góor jigéen ñi.
Tey jii nii man lu sama yoon ci feetu góor jigéen ñi, yow tamit bu dee tey ah bàyyi sang.
Waa, mais feetu góor jigéen ñi doo si wax.
Sama yoon nekku ci, man duma góor jigéen, data laa bëgg ak ween. Bàyyi sang, bàyyi sang sekk jërëma ca mbéy nag sama waa ji. Man ci data ak ween laay dox, man cus laa bëgg ba àddina xamee ma ko ak poqataanu jigéen yooyoo may daaneel.
Bi sunu dëkk bi. En tout cas sunu dëkk bi Soko, góor jigéen yëpp génn nañu.
Ñoo xam, ñoo xam bu dee da nga am beneen information.
Coquette ñii Ñii ñoo ngi rosa wu.
Wuy ma. Xanaa yow moom nga, xanaa yow moom nga.
Non, du ma moom sax man, non.
Waaye yow boo dul moom, lu sa yoon ci ñoom? Doo dund sa dund te baleen ñu dund seen dund ñoom.
Parce que nii nga sañsee nii.
Kattal sa ndey ci biti balaa nga may duulal. Nan laa sañsee? Lii sañse góor jigéen la. Lii am ay karo yu rafet, chemise bu nice bii ba ma koy jënd, damaa xam sax ne ba ma koy sol di ko jënd di ko sol, damaa xam sax tey jouru góor jigéen yi la. Man ci data laay dox, ci ay ween laay dox, ci ay cus laa dox, bëgg ween, bëgg a poqotaan. Damay ubbi sa lëfal nday da yow bàyyi sang mbaram daan gaynde gu katta sa nday gi ñàkk fayda ba bëgg a dee. Yow mi ñëw ba Europe, sa moroom yëpp di liggéey, ngay simba gaynde. Xanaa Sadio Ndiaye sax bàyyi na ko, Pam Ngom gaynde sax simbatul. Nga toj sa cottu ndey naan ar moomin ah argaay moomin ah sa cottu ndey rek. Mag mu ñàkk fayda bi fii lay nekk ci réew tubaab yi, dëkk bu nekk Allemagne ak Suisse, fu ne mu nem fa di sol ay yëre gaynde yu salte yooyu. Mag mu katta ndeyam la, mbokku aadamoo la. Bàyyi sang yaa ubbi sa saram nday. Ñëwal yow yaayu seen xaw ma lan.
Soko naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Danga maa neex rek, ma yàgg laa suivre.
Ah.
Billaay, barke sëñ Fallou.
Ah, kenn ki la bëgg jar na dawal ba dee ndax ñu la
Wër na Yàlla, man xoolal yow rek laay seetaan, fu ne laay teg sama téléphone bi ci waañ beeg.
Laay lay la lu.
Billaay, dama lay seetaan ba doyal coupé.
Ndeysaan, di jàkkaarloog sama bëñ yu weex yi.
Billaay, billaay, danga maa neex.
Tuxul naanul.
Barke sëriñ Fallou.
Tuxul Naanul, suusul, dara gewul.
Waaw, billaay wallaay.
Lay lay la
Merci, wàccee ma.
Non, mën a koo wàcc noonu, xaaral ma xool la nag. Yow tamit xarit nag boo ko amee danga koy xàmmee.
Ah, war nga maa xàmmee, dama yaay sang yi ñaari Seydina Muhammad.
Taalal vidéo bi ma xàmmee la. Yaayu Seydina Muhammad, taalal vidéo bi ma xàmmee la.
Yee, garaawul Soko.
Waaw, luy garaawul du yaa ngi may gis nii ba xàmmee ma ba bëgg ma. Doo taal sa caméra ma xàmmee la, man laa bëgg yow.
Ay waay, garaawul, jéggal ma ko rek, danga maa neex rek te Yàlla tax.
Man nag manumaa bëgg ku ma xamut.
Waaw, loolu du dara, mais yow da ngaa bëri fans.
Waaw, baax na kon.
Waaw, merci beaucoup.
Donc ok, yaayu Mouhamed, amoo benn xorom yow. Barki Seydina Mouhamed, jigéen bu ñàkk xorom rek laa bañ. Sa amoo sarma, amoo dara, amoo feeling. Ah, dëgg maa bëgg rek, man ko dama laa bëgg rek yaay Mouhamed. Noqul fëleeg sa mbëggeel. Ah, yaay Mouhamed, boo ma bëggee te mënoo maa wan sa kanam, nga toog ci suuf di tapoter li ngay soof. Eh, yaay Mouhamed, maa nekk di yaay Mouhamed, yaay Mouhamed. Non, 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 man maa gis man jigéen bu ñàkk xorom rek laa bañ. Xaw ma fan ngay sëy de, waaye xam naa ni sa waa kër goro yi mayoo leen jàmm, mayoo leen salaam. Madame, madame, ñëwal. Madame, mademoiselle, madame, madame, mais madame mi kattul ndeyam. Madame, madame, yaa ubbi sa lëfal nday waay. Ay soko mimi, soko mimi, yow kay doxal sa dox rek. Yow xam nga li nga def, yow doxal rek banaa la ak àdduna. Loolu def baax na. Man doomu gor laa, jarul ñëw fii di bind ay soko mimi. Xam naa ni yow la, man awma lu may wax ak yow. Yaa ngi sama WhatsApp, ni nga def ba gëj faa vocal, yow yaa ko xamal sa bopp. Allo Tim Fani, ñëwal.
Allo Soko, na nga def?
Allo, maa ngi fi.
Waaye Soko, mënoo nekk nit bàyyi sa wax ju ñaaw ji ngay wax Adji Mass, pour lan la? Soko yéen góor du ko wax.
Yow Adji Mass ni Adji Mass moo ma waxal lu ñaaw démb bi may nelaw, xanaa yëgoo ko?
Soko, Adji Mass jigéen la. Soko, àdduna bi jeex na ba pare, xanaa doo xalaat dee àllaaxira? Wax ji nga wax ñaaw na, rëy na.
Te damay ŋaay sa lëfal yaay, jël sa doom jooju di jooy dugal ko ci de kattal sa ndey wàcc doomu xar saram saram ndeyam ji.
Waaw, Maam Jaara, Maam Jaara Buso Baali. Waaw, doomu Soko ngi noonu ndeysaan. Bëggul ku ma wax lu ñaaw. Maam Jaara, tey liir naa sa audio, sama yaram bi yëpp di daw, mënuma ko tontu sax. Dama kaa déglu, sama yaram bi di daw. Ma ne xaaral su ma paree ma tontu la audio la. Waaw, yow moom danga maa bëgg rek te Yàlla tax. Barke Seydina Mohamed, sa audio bi dafa émouvant. Dama ko déglu rek, sama yaram bi yëpp di daw. Billaahi, yaay gor, yaa ma fonk, yaa ma bëgg. Maam Jaara, yaa gore. Billaahi, yaa man sa nit. Darajay Rasulullah, yaa man sa nit. Man nag naka jekk, man ku baax bëgg ma. Boo bonee moom doo ma mën a bëgg, waaye man ku baax doon gor bëgg ma.
Papa, ziar naa la, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Audio bii moo dawloo sama yaram. Billaahi, lii.
Papa, damaa jaaxle. Moo yow Adji Mass bu la waxalee jarta setal. Ndax nag nit ñi xam nañ la.
Wallaay.
Barke Nabil Mustafa.
Maam Jaara, lii la ma audio tey ci suba. Sama doom ji moo baax, bëgg ma, man ma seddal lu baax.
Papa, ziar naa la, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Namu naa la de, yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
I love you, Maam Jaara, yaa baax.
Ah, man Papa, damaa jaaxle. Moo yow Adji Mass bu la waxalee jarta setal, ndax nag nit ñi xam nañ la.
Merci pël bu rafet.
Barke Nabil Moustapha, jaruta setal, jarta def vidéo sax di setal, ndax yow doomu aadama yi xam nañ la. Man de yow ci yow gulet, ci yow gulet laa la wax. Ñi ma xam bari na de, mais ci yow gulet yaa ma mus la wax wax bu ñàkk fayda, yaa ma musul dugal ci ay détails yu ñàkk fayda. Musul am, musul am. Te kii xoolal, koo fi jël numéro bëgg seq ak moom jàmm sax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk TikTok bi, dalay wax ay waxu ñàkk fayda, bari na fi. Mais yow de kenn du la ko seedal. Barke Serigne Touba mun ta yàq sa der, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin.
Adji Mass weeroogul sax, ndax nag du nekk ku nekk la ñuy laal. Yow de mënoon na la ci tëb. Man de bu waxoon ak ñeneen, xaw ma ñeneen ñi miinu ma leen, mais bu waxee ci yow, man sama xol bi du neex. Barke Nabi Moustapha, mënulu la dara, dafa mën a fen, mën a duul. Yow yeggalil sa yoon, yow macha Allah. Waaw, nekkoo fii nit ki jàppe la xel rek nga di ko wax ay waxu ñàkk fayda, te loolu am na ci TikTok bi ba mu fees dell, waaye yow kenn déggu la ci. Kon gàcce ngaalaama, jarte justifié wu doxal ëmbal. Moom moo xam loolu, moom moo xam lu bon loolu, moom moo xam lu yées loolu. Barke Sëñ Fallu, dama bëgg sax ngay wax ci yenn façon détail deses yooyu. Macha Allah, ñëpp lu rafet lañ la seede. Day fen rek, lu mu wax ni ñëpp xam nañu dafay fen. Billahi, jarte justifié wu, bàyyi kook Yàlla. Billahi, mën nga koo noq aller ak retour. Keneen ku dul moom sax bu loo tooñee mën nga koo duma ci TikTok bi ndax xam nañ bu
Jefferson Health Partner lañ nekk léegi.
Léegi Jefferson Health Partner, waa gars yi dañoo sa dañ ko.
baax nag. Xamante ne daal ci suñu biir laa mën a wax, kenn du la yeb. Waaw kay, Yàlla baax na, yow amal jàmm rek. Nii rek laa la doon vocal, damaa nekk ci liggéey moo tax.
Ndeysaan, kii Maam Jaara la, si TikTok bi la nekk. Bu njëkkoon sax dafa defoon Jaara bu Soko no stress. Moom daf ma yàgg bëgg. Waaw, saa bu may vocal, respect lay wax ak man. Moo tax bu ma woowee dama koy wuyu, damay waxtaan ak moom, damay bàyyi si moom attention, parce que nit la koo xamante ni gor la. Maam Jaara gor la, du ànd ak yow di la yàq wala muy ànd ak yow di dem ci say noon. Moom daal vraiment xarit la boo xamante ni ci sama biir xarit, man jàppewu ma ko sax fans, man xarit laa ko jàppee te doom laa ko jàppee. Barki Seyduna Muhammad, billaahi, nit ku baax la. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Maria. Yow Maam Jaara, Yàlla nga am jàmm ci barki Alxuraanu Karim. Kontaan naa trop ci sa jëmm, kaddu yi rafet na trop, nga seddal ma ko vraiment. Allo. Kooka la? Allo. Yow moom xaaral ma wàccee la parce que wéro ba nga duggee ba léegi mënoo wax, di dugg di wax waxi dof, taal sa micro bi rek def ay bruit. Oh, la lumière divine, la lumière, na mën naa la noo def sama xarit bi, mbokkam ndeyam Dior Dieye borom France. Waa la lumière a ngi noonu, xale bu baax bu gën bu riis bi ak jekk nag. Moom la gars yi di topp de, la lumière rek la ñuy topp, borom live yu neex yi ak a neex live. Man moom dama kaa bëgg, man ko bëgg de, parce que femme bu brave la, boo ko xamee dëgg da nga koy respecté. TikTok bi am na ay jigéen ñu baax ah, Mais la plupart des filles yi nekk ci TikTok bi, genn wàll gi yépp ay doomu raamu caga lañu, ay bordel lañu. Waaw, waaye la lumière mii bokk ci de, ci jigéen ñu baax ñi la bokk. Man maa xam caga ji, maa xam góor jigéen ñi, maa xam lesbienne yi. Ku ma ni baax na baax na, ku ma ni bon na bon na. Jaara baax na baax na, maam Jaara doomu Soko baax na, maa ko wax, dëgg la. Ku ma ni bon na tamit bon na. Aji Maas Gay caga la, wëyu la, maa ko wax. La divine, la lumière divine, nit ku baax la, maa ko wax. Maa xam caga ji, maa xam ñu bon ñi, maa xam ñu baax ñi. Ku ma ni baax na baax na, ku ma ni bon na rek bon na. May baaxal, may bonal. Man may baaxal, may bonal. Man may jugé. Maam Jaara nit ku baax la. Lumière divine nit ku baax la. Aji Maas Gay nit ku bon la. Darmanko nit ku baax, nit ku baax la. Aji Fàllu, yow baax nga, waaye da nga xaw a katta sa ndey. Borom xotutaat yu rëy yi. Aji Fàllu mii ku toj cottu ndeyam la. Xaw na baax nii, mais ku katta ndeyam la. Ku dëgg ndeyam la, géwél bu toj cottu ndeyam la. Nitu intérêt la. Waaw, day ñëw ci man bu amee intérêt rek ñëw, bu soxlam fajoo mu daw bàyyi ma. Waaye maam Jaara du ma def loolu. Maam Jaara bu ma amee lu ma metti day ñëw ànd ak man. Waaye doomu xaraam jii di aji Fàllu mii ku katta ndeyam la. Mbëggeelam ci man, man assuré wu ma ko, wóoluwu ma ko daal, parce que moom bu ñëwee soxlam faju mu dem yoonam, ku katta ndeyam la. Léegi nag damay waaj a sonn nag ci live bi, parce que nag ku ne xam na ni gëj naa génn naan sax damay live, mais buñ la duulalee ci diggu pénc da ngaa war a génn nga setal sa der. Waaw, weddi sa tuuma. Waaw, man kenn du ma duulal fii, may dund man di fekkee nga may duulal, du ma ko nangu. Allo, kan moo dugg nii?
Gis nga yow, ŋaay sa data yaay bi dugal foofu.
Ŋaayil sa lëfal nday yow.
Boo bàyyul ndey saaga.
Ŋaayil sa data yaay yow nga dugg ci. Ŋaayil sa juróom-ñaari data nday. Ŋaayil sa juróom-ñaari paxu data yaay nga dugg ci. Ma ne nga ŋaayi sa juróom-ñaari paxu data yaay nga dugg ca farankulaayu ànd ak ñoom Mbaye Gueye Faye ñu tëggal la raas. Ŋaayil sa datam nday ba mu toll ni Espagne ak Madrid nga dugg ci. Yow kattal sa ndey. Yow boo dangaa mën a ŋaayi rek, ŋaayil sa data yaay bi nga tàmm ŋaayi, sa lëfal yaay bi nga miin a ŋaayi, sa bajo ndey bi nga tàmm yëkkati, ŋaayi ko rek. Yow ŋaayil sa caapa ndey. Da yaa ko tàmmee ci sa yaay, sa yaay moo la tàmmal ngay ŋaayi bajom bi. Yamal di ŋaayi sa bajom ndey rek te nga bañ a tooñ doomi saram ndeyam ji. Comme ay dëmm rek, xale yii comme ay dëmm. Bu ngeen xëyee liggéeyu leen, goru leen, yettu leen, katt ndey, dëgg ndey, ñapp ndey kese ngeen di topp si diggante bi. Yéen Dior Dieye sax changé na. Sëgam Dior Dieye moo dem bay toppatoo ay doomam, di sëy sëyam, toog fi mu war a toog, ah, toog biir këram. TikTok bi di toj. Dior Dieye ne moom da amul jot parce que dafay dem toppatoo ay doomam, da leen war a defal xaw ma lan. Ngeen war a xam ne yéen war ngeen a soppeeku. Doomu xaraam yi, yéen du ngeen changé.
Guapo nii? Ah, está guapísimo.
Yow moom caga nga, romb naa la ngay live di lëmbalal góor ñi rek ñuy ko dal. Yow doomu xaraam nga, yow li ngay def léegi. Yow da ngaa changé.
May ma sama jàmm.
Yow daawoo sax live, léegi da ngay live di wane sa taat yi.
Waaw.
Góor ñi di mballu.
Waa noo guapo wee nii?
Damaa watu nag, damaa watu, damaa gëj a watu. Watu naa.
Noonu laa la namee, noonu laa la namee, sama xarit bu xattaaral bi.
Maa la raw, naka waa Madrid?
Madrid da ngi nii rek, booba sa xaritu Gambien ba saaga woon laa meroon ci sa live ba tey daaw.
Daaw nga meroon ba ren ngay doog a ñëwaat.
Waaw.
Yow kattal sa ndey, fii TikTok la, fii ku mer yaa xam. Fii amul jooy, amul nooy nooylu, amul cottu ndeyam. Fii TikTok dong la, buñ coupé live bi jeex na. Wala boog.
Barki Yàlla maa la ko, buñ coupé live ci yeneen la ñuy nekk.
Mais yow, d'après tout, tu sais que man je t'aime. Nit ku la fonk laa, dama la bëgg. Mais nag boo duggee sama live nga am noo doxalee, ma toj sa cottu ndey. Changé wul dara.
Man moom sama xarit, man moom sama xarit.
Boo geddee yaa xam, boo téyee sa bopp yaa xam. Man saa boo ma messager ma tontu la. Waaw.
Yaa ma saaga, yàgg sa xaritu Gambien bi, yéen a ma saaga. Yéen a ma fi tegoon fii di ma cottal.
Ma dem.
Di ma cottal.
Yaa ma sàggane ma dem. Nga bëgg woon ma waye di loo ma bañ. Yaa ma sàggane ma dem. Nga bëggoon ma waye di loo ma bañ.
Déggal li, déggal li.
Ca Madrid ma daw. Nga bëggoon ma waye di loo ma bañ. Xool sama tatouage bi, yaa ngi koy gis.
Waaye Soko doo wàccee kii balaa muy
Mais kii defal ndànk.
Xam naa dafa nekk ci ay nit.
Ah.
Waaw, looy siis nii yow moomoo kër gi di siis.
Damay siis ci yow bi.
Yaa ngi nii tax ba modérateur bi di ko wàccee.
Ah, day def bruit di.
Waxal Aji Maas maay kan. Nee na man damaa ëmbal Darmanko ba noppi di ko yàqaloo biiram. Teddal ma lu baax. Xamal nga man lu bëri démb ak barki démb.
Man de xamal naa la, xamal leen daal moom, xamal naa la ko moom, na ko waa TikTok xam mooy wéru moom defoo ko wéroo.
Yow doomu raam nga quoi. Xaar ma seet keneen. Yow da ngaa katt sa ndey. Daas bay bi kattal ma ndeyam génnee ko. Kii dama ko namoon mais dafa ubbi la fa ndeyam. Namatuma la, da ngay yàq sama der. Kattal sa ndey ma ñëw la nga fóot ma, fóotal ma sama der bii di bëgg a yàqu. Nga dem di ko yàq. Nga dem di gën a tilimal sama der bi. Ñafal sa xon ci suuf. Doomu xaraam. Amoo coloré. Nga ubbi sa lafal ndey. Yow mi nga xamante ni coloré kanam nga ko jiital. Ah, coloré moom kanam nga rek nga ko def. Doo fàttaliku démb. Nga ñàpp sa ndey. Yaa ngi nii Madrid nga nekk di cagatu. Mënoon naa la ko waxal fii, mais dama laa suturaal te xam ne jigéen dañ koy suturaal. Moodu moodu yi dugg ci gaal yëpp yaa leen di jàngal kattante. Ñu lay jox ay 10 euros ki ay 15 euros. Yow awa Madrid nga ubbi sa lëfal nday ñàkk jom. Allo madame. Madame, ñu ngi lay déglu. Madame, xam ngeen lan la, kat leen seen ndey, man damaa sonn. Damay naani ji café. Cappuccino laay naani. Xam ngeen lan la, nekk leen ci jàmm. Aji Maas, pareeguma ci yow nag, lii premier épisode dong la. Deuxième épisode dinaa ñëw teppi sa lëfal nday njàmbaas ko. Waaw, Dior Dieye nag, yow xàmmeetuma la léegi. Damay songu guerre. Guerre bu ma mas a attaqué rek jàppale nga ma ci. Waaw, léegi dama lay woo ci xeex bi, ngay daw. Ngay daw. Yow Dior war ngaa daw coow. Ah, yow war ngaa daw coow. Ah, lan moo xew? Xanaa dañ laa menacé. Yow Dior, ku la xamul dégg na la. Xale yi di bandi bandilu di jeegantu yëpp duñ ay jeeg, yaay jeeg bi. Doo ñëw doxaanal ma seen ndey. Ñoom ñëpp ñu xam seen place. Ah, yow Dior, ku la yeb dalaa fekk ngay nelaw. Yaayu xisa. Boroom happy birthday bu mag bi.
Wàccal.
Kii kan la? Jibi. Yow damay ubbi sa la fa nday de Jibi. Boo fi bëggul dugg loo fi demandé? Du yaa fi katta sa ndey dugal sa bopp. Man accepté rek laa def. Bu ngeen ma ñemewul lu ngeen di duggee sama garde, ku ci dugg ci sama pantalon rek dinaa ubbi sa lëlëfal ndey. Doomu xaj yi ngeen doon. Tekkiwu leen dara démb ak tey. Vous êtes tous des bordels la. Togg leen, yàkku leen. Toog ci TikTok bi rek di saaga ay ndey jàmbur yi. Dem leen ngeen toppatoo seen kër yi, ngeen raxas seen waañ yi, loqati seen yëre yi. Tilim ngeen. Koo ci gis data baa nga nëpp. Fii la ñuy nekk di filtre. Yow kattal sa ndey, taxaw nga sama kontóoru xol bi. Ah, nit koy wax doo ko, da nga koy bàyyi ba mu daaneel waay. Noo def bébé asu? Non, bébé asu, yow tamit nag vraiment bëgguma di leen saaga quoi. Man dama leen bëgg yéen jigéen ñi. Mais da ngeen a xaw a toj seen cottu ndey, surtout sa genre gii. Yow xamoo àdduna. Yow yaa ngi dugg si fekk maa ngi wax ngay katt sa ndey di ma pokoleeru di ma wax soko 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 soko. Yow lu ma la yoreel? Lan laa la yoreel? Tijjil sa micro. Man lan laa la yoreel man? Mais cottu ndeyu lii waaye seen ndey yi yaruñu leen, seen baay yaruñu leen, xamu leen savoir vivre.
Waaw.
Maa ngi lay déglu. Waaw.
Yow dangaa torox, kenn nawloowu la.
Muy yow li nga doon wax si lii dafa jar ngay yàq.
Kenn nawloowu la, dangaa bon yow.
Mooy yow rek yaa ma nawloo nag. Nawloo ma de moo tax nga ñëw fi. Nawloo ma de moo la fendi. Waaw, waaye katt nañ sa ndey ci suuf. Voilà. Man new ma fi di wër ay téeméeri modérateur, man benn rek laa am. Muy katt seen ndey ngeen di cëppeelu. Moo leen gën a bandi fi di wër ay modérateur, man benn laa. Moom Sax dama koy wax nag na wàññi bandi bi.
Salaamaaleykum.
Dama koy wax ne ko daas defal ndànk, del maslaa tuuti quoi. Mais moom dafa sadik moom. Waaw. Te bokkul ci ñooñu ñuy wër seeni ay le motif. Bii du yooyu de. Day katt seen ndey ba ci suuf, du ngeen ci man saram ndeyam nag.
Salaamaaleykum.
Waaw, aji fant.